Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji, Serigne Mohamed Ka, doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag, li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 million, maanaam 75 millions. Bu amee, daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag, bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk si Kaolack, nekk si Ngaan Saer, nekk si route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel. Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu lew nañu seen, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, Xalif général kulli murid, képp koo xamante ne moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen émission bi ñuy wax Ganu Lislaam, ngeen koy am dimanche bu jot. Ñëwaat nañ ci ak yéen, waaye di leen wax déwénati, kullu aamin wa antum bi xayr. Tey nag ñu toogal xam ngeen ko di Serigne Mohamed Sow, nekk borom xam-xam bu kenn dul présenté fii ci dëkk bi, mu ciy liggéey liggéey bu am solo, waaye nekk fële ca Lat FM 96.0 itam dafa def ay émission. Émission bi jëm ci lépp loo xamante ne bii rek lu soxal islam la. Tey ñi war a waxtaanee tomb bu am solo mooy julli. Yéen ñi topp Laxdari yi ci rajo bi, ci émission bi nga xamante ni moom moo koy def, ci foofu lañ toll. Danañ ci ñëw incha Allah rabbi waxtaan ak yéen, waaye danañ waxtaanee itam lu jëm ci problème mu Israël ak Palestine, seen histoire lan la, danañ ci ñëw. Waaye nag duñ wax mukk te tàmbalewuñ nag li nga xamante ne bi mooy actualité bi nga xamante ne bi moo nekk ci biir réew mi. Danañ ci tànn leen nag daal di koy waxtaane. Ni ñu njëkk def rek mooy jox kàddu gi Serigne Mohamed Sow. Serigne bi Sow, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Malick, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar waa cabinet Tawfekh TV. Di leen wàccee seen wàccuwaay bu baax, macha Allah, di ziar sëñ Ibrahim. Di rafetlu seen liggéey ci biir réew mi ak ci biti réew mi.
Jërëjëf.
Liggéey bu mucc ayib ngeen di def, macha Allah. Ala kulli xaalin, ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay. Di la dalal ak jàmm fii ci Latmingué Kër Jaalaleen. Macha Allah.
Macha Allah. Naka ëttu daara ji?
Waa ëttu daara ji ñu ngi ci kawam, macha Allah, ñu ngi seqi ay jéego. Yaakaar naa ne ñu ngi ci sunnay julli.
Sunnay julli.
Jeexaloon nañ faratay julli.
Faratay jeex na.
Ñu dugg ci sunnay julli. Ala kulli xaalin, ñu ngi ciy dox daal ndànk-ndànk, macha Allah.
Soo defee émission ëttu daara yi ba noppi, nga génn war a ñibbi, sa téléphone, nooy gisee réaction yi nga xam ne noonu la mbokk yi di am ci émission boobu?
Wallahi, yenn saa yi, Alaaji Maalik, damay obligé sax fay téléphone bi, parce que damay recevoir ay appels yu bëri. Ala kulli xaalin, ñu bëri dañuy encouragé ci li ñuy def, di ko rafetlu tamit, macha Allah, di wax ne Wax dëgg Yàlla, ñu ngi def loo xamante ni xëy na lu am solo la. Keroog rek maa ngi waxtaan ak Moussa. Mu nettali ma benn xissa bu ma neex. Nee na benn mag da ko wax ne: man de seen émission bii ngeen di def ci rajo bi, mooy Lat FM 96.0, mooy Ëttu Daara ji. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy gis sama bopp te maa ngi ciy jëriñu bu baax. Mu ne yu bëri yu aju ci wàllu julli, lu demee ni ki njàpp, ndox bi ngay jëfandikoo laata ngay jàpp. Mu ne yooyu yëpp, macha Allah, ci émission bi la ko xamee, mooy ci Ëttu Daara ji la ko xamee.
Te loolu mooy li mënta ñàkk. Force jullit bi da ko war a xam.
Wallahi.
Kon de yal na Yàlla fay leen.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Ndax Ëttu Daara ji yéen a ngi préparé pour bu Laxdari bi jeexee, nga def ko ci ay clé pour gars yi mën koo barkeloo.
Incha Allahu rabbi, Alaaji Maalik, loolu moom xam naa ci sa loxo lañ koy teg.
Incha Allah.
Incha Allah, ñu ngi yaakaar daal bu jeexee dinañ dimbalante ak yow, incha Allah, nga mën ñu koo defal ci ay kele, ñu mën koo baaxee ñi nga xam ne ay jaamu Yàlla lañ, ay jullit lañ, macha Allah.
Bu boobaa nag du doon gratuit, lañ leen di joxaat ci njëgi kele yooyu, moom ngeen di jënde jiwaat ay téere, continuer jàng.
Incha Allahu rabbi.
Ndax yéen da ngeen di jàng di jàngale.
Incha Allahu rabbi.
Macha Allah, noonu am na solo. Tey kii déglu, tey seetaan, bëggoon a xam kan mooy Serigne Mohamed Sow, jaar-jaaram ci njàng ba ci joonu Yàlla tey nga nekk ci jàngale ba pare itam nekk imaam di jiite. Tey kan mooy Mohamed Sow?
Macha Allah, xam naa yenn saa yi nga jox ñu wàccuwaay boo xam ne yeggaguñ fa, mais sa mbaax ak sa woyof dong moo tax nga ñuy tuddee ay sëriñ. Mais ala kulli xaalin ay ndongo daara yu ndaw lañ. Mais su ma la buggee wax daal ci sama biographie as tuuti, kii wax ak yéen mu ngi tudd Ahmad Sow, dëkk fii ci Latmingué, Kër Jaalaleen. Wax dëgg Yàlla, ñu yaru ci ron keppaaru benn sëriñ boo xam ne bu mat sëriñ la. Sëriñ boo xam ne taalibeem yëpp da leen orienté, teg leen ci yoon, tette leen, jàngal leen seen diine, mooy Ceerno Abdourahmane Sow. Man mii jërbaatam la, moo ma yar, moo ma jàngal lu bëri laata ma fiy jóge. Mu jëlee ma fi, yóbbu ma fële ca nu mu tudd Ndofane. Mais balaa ma fiy jóge, dañ maa yóbbu woon ca daara ja, muy daara Ceerno Maam Siré Diop. Falaa nekk, bu nekk naa fa presque 6 at, jàngi alxuraan ba wàccee. Ginnaaw ga moom moo ma doon jàngal fii ay téere yi nga xam ne ay téere xam-xam lañ, te ñu koy jàng fii ci majalisu Sénégal fii. Lu mel ni Laxdari, ci moom laa ko dalee baax, mooy Laxdari bi ñuy def ci rajo bi. Moom laa ko jàngee. Asma bi ci moom laa ko jàngee. Muqaddimatul Izziya ci moom laa ko jàngee. Maa ngi fàttaliku bi ma nekkee ndaw, dama teeloon sopp Alhaji Malick, langue arabe.
Ndeysaan.
Dama ko teeloon bugg.
Moo tax nga dégg ko.
Benn bés ma yónni benn xale, ne ko demal ci sëñ bi, nga ne ko bugg naa daal mu dimbale ma ma dégg arab.
Ndeysaan.
Keroog la dem jënd Laxdari indil ma.
Allah.
Ni ma jàngal Laxdari bi, boo ko jàngee di nga dégg arab. Ma ne ci xel, ah, sëriñ bi maa ngi koy wax naan na ma jàngal arab, mooy jox ay Laxdari yi. Ndekete yoo ci yoon bu baax la ma doon teg. Gis nga, ci la ma jëlee fii nag ci gannaaw ga bi ma jàngee ñetti téere yooyu, mooy Laxdari, Asmaa yi, Muqaddimatul Izziya. Mu yóbbu ma fale ca Ndofane. Après Ndofane benn at laa fa def, def fa entrée en sixième, mooy sadis arab. Ba ma defee année boobu noonu, ñu def fi examen Kaolack. Ci lañ jàll nag, après dugg nag li ñuy tuddee collège. Mooy nu mu tudd Markaz Aboubacrin Siddiq bi Alfala bale nekk fale ca Kaolack ci Jalañ.
Waaw, Jalañ.
Voilà, ñu gën koo xam ci Juma Bambara.
Juma Bambara.
Juma Bambara la gën a siiwee. Falaa defee sama étude, kii nu mu tuddati, cycle moyen secondaire.
Moyen secondaire, waaw.
Ba am fa bac. Waaw, bi ñu paree nag en 2007, ci lañ fa jóge daal di dem fale ca Dakar. Waaw, continuer fa sama njàng. Astaghfirullah sax, BFEM laa fa am.
BFEM ba.
BFEM laa fa am. Ba ma fa amee BFEM, ma def bac. Mais ci biir bac bi mujjuta dox. Waaw, bac bi sottiwul.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag ci laa wax ne man naa dem Dakar toog fa continuer ci njàngum daara ji, mooy njàngum majalis bi. Ñu bari waxoon nañ ma sax naa def le tout ba am bac bi. Ma ne leen ah, jaratu ko rek, naa continuer dem.
Ndeysaan.
Waaw, ginnaaw ba ma fa amee BFEM daal, def bac jàlluñu, ñu daal di dem nag Dakar toog fa nag, topp majalis yi, di taataan ci biir majalis yi, di fa jàngee. Mooy xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jàngee fii ci biir réew mi. Nga xam ne da ngay jàng li ñuy tuddee siira, jàng luga, jàng adab, Jàng grammaire arabe, jàng littérature arabe. Yooyu yëpp presque ci daara ji yooyu lañ ko jànge.
Macha Allah.
Te wax dëgg Yàlla, man ba ma fa demee tamit rëccuwu ma ko, Alaaji Malick, parce que jëlee naa fa lu bëri loo xam ne jàngeewu ma ko ci école ba, mais ca daara ja laa ko jàngee.
Macha Allah.
Maa ngi fàttaliku ba ma nekkee Alfala di jàng ci école bi, daan naa dem ngoonaa ngoon ni di dem ci majalis bi, mooy ci daara yi nga xam ne daaray xam-xam la, di fa taataane xam-xam. Benn bés ma dajeek sama directeur, mu ne ma: "Foo jëm?" Fekk maa ngi yore benn téere grammaire. Ma ne ko damay jàng fii ci suñ benn sëriñ fii, benn daara bu mu fi yor, daaray xam-xam la. Mu ne ma: "Est-ce que mën ngaa boole programme arabe bi ak bu école bi?" Ma ne ko mën naa ko boole. Te wax dëgg Yàlla rëccuwuma ko, parce que tey fi ñu toll tey, damay dajeek ñu bëri, may waxtaan ak ñoom. Mais damay yëg ne man am na lu ma Yàlla baaxee as tuuti ci xam-xam loo xam ne xëy na am na ñoo xam ne demoon nañ ba génn réew mi dem jàngi ñibbisi. Yaa wax dëgg Yàlla amul lenn lu ñu yobbal ci xam-xam.
Macha Allah.
Yenn saa yi damay góorgóorlu sax di wax ne xale yi, di leen tooñ, bu ma mënoon am xaalis bu bëri dinaa bind ay téere yu bëri, parce que yenn saa yi damay dugg ci yenn groupe yi, bind ci ay yenn discours yu am solo, partagé ko ci ay groupe yu bëri.
Macha Allah.
Te gars yu bëri dañ koy rafetlu ci wàllu grammaire bi, conjugaison bi, lépp. Waaw, su ko defee nag nga xam ne njàng du ci nekkul ci diplôme.
Kon yow tey ku la bëggoon teg loxo ci wàllu bind, am nga loo war a mën a bind.
Hakaza. Tey wax dëgg Yàlla, duut ne dañuy bàkk suñuy bopp. Mais wax dëgg Yàlla, tey su ma amoon temps bu doy, mën naa bind loo xamante ni xëy na jullit ñi mën nañ koo jëriñoo.
Macha Allah.
Loolu maa ngi koy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala.
Incha Allah dina ko def.
Yal nañu ko Yàlla defal.
Amiin. Danañ toog fii feete sa téere boo xam ne sa téere bu njëkk.
Incha Allah rabbi.
Danañ ko feete ak téere ca topp, incha Allah rabbi.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo ci parcours bu riche. Macha Allah.
Macha Allah.
Kon noonu am na solo, ñu fàttali ko Serigne Mohamed Sow moom la ñu am. Xam naa bu dañoo dugg ci waxtaan bi, ñu fàttali leen ne émission bi ñu ngi ci ànd ak Daara Arqam Ibnu Abil Arqam. Daara jooju daara la ju nekk fële ca Kaolack, ñu war ko defar. Keroog dem nañ fële ca Oustaz Alioune Sall, mu dalal leen ci émission bu am solo boobu.
Macha Allah.
Ñu ci woo jullit ñi rek ci 77 015 83 44. Li ko war a tabax mu ngi toll ci 70 millions.
Macha Allah.
Waaye non, 75 millions, 75 millions. Waaye mi mel ni am na tam mbokk yoo xam ne ñu ngi jël seeni koppar di fa dugal. Waaye itam képp koo xamante bi mën na ci ñaan itam ba daara jooju àgg itam dana doon lu am solo. Ñaare ba itam mooy daara vacances am na fii ci Latmingué, ki nga xamante ne bi moo koy taxawal di Oustaz Gaye, moom tam mën ngeen jokkoo ak moom ci 77 322 80 37, 77 322 80 37. Moom tamit daara la joo xamante ne bi daara vacances la, dañuy jàngale alxuraan ak hadis ak ya ca aju. Verre yi ngeen gisuma takk ko, Oustaz Ahmed Sow, tey nag émission bi dafa xaw a niru bitik.
Macha Allah, macha Allah, am na solo.
Verre yi itam ngeen gis ma takk ko, moom tam képp koo xamante ne bëgg na ci rek mën na commandé. Numéro téléphone bi nag borom moo ma rëcc nii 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 nii, waaye mën nañu buñ jokkoo ak ñun ci numéro boobu nekk ci chaîne bi rek, incha Allah danañ leen boole ak ki nga xamante ne mooy jaay verre yi. Verre yi boo defee 10 000 francs sax, incha Allah da nga am li nga xamante ne bii mooy verre yu mucc ayib. Kon ñii lañ àndal ci plateau bi, waaye itam duñu fàtte mu ko sponsor leader bi nga xamante ni moom mooy cabinet Tawfekh ci garab yi muy faj, moo xam hémorroïde, ndoxum siti, waaye wàllu néew kàttan, yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii ñu ngi koy def. Loolu tamit ñoom ñoo ñu gunge ci jotaay bi. Kon dañuy tàmbali waxtaan bi, Serigne Mohamed Sow, ak actualité bi. Gis nañu ne coow am na bàyyeekoo ci ay nit, mooy kenn ki ñuy wax Badara Gadiaga ak benn député bi ñuy wax Amadou Ba. Ñu toog ci télévision bi di TFM war a waxtaanee réew mi, waaye daal dañ ko fa ne ñukk di waxante ñoomi neen, ba kenn ki xas ci moroomam ne ko sa bac, sa diplôme bi ñu wax BFEM, da nga ko falsifié, da nga ko dëbb. Am ku ne ko yow bi ñuy wax éthique ak déontologie, yow bi ñuy wax éthique ak ngor ak yooyu, yow war a ko wax ndax sa leader nangam, daal di wax yeneen wax, maanaam sa leader dañ ko fi jàpp ci mbiru jigéen genre. Tey en tant que chef religieux, soo doon tegaat nit ñi ci yoon, ñi organiser émission war a wax ci thème, ana nan la ñu war a fexee ba kenn du génn thème boobu?
Macha Allah. Alhaji Malick, question boobu am na solo, macha Allah. Avant may dugg ci question bi, Di ziar waa daara jooju mooy Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, yàlla na ko Yàlla suxali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Xam ne mu ma fàttali lu njëlbeenu lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi lislaam di doog a door, dañu créé woon benn chaise bu am solo, ñu tuddee ko Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Boog baax na ci lislaam, masalan baax na ci wootekat bi. Yaa xam sëriñu daara nga, yaa xam ustaas nga, nga am sa chaise bopp boo xamante ni xëy na nit ñi buñ la fa soxlaa Man la fa fekk.
man la fa fekk. Macha Allah.
Boog daara ji yal na ko Yàlla suxali.
Amiin yaa rabbal.
Mais indil nga ñu question bu am solo, Alaaji Malick, mu nekk question actualité. Nga xam ne dafa lëmbee réew mi, xuus dem ba ci international bi. Ñun wax dëgg Yàlla, ñun Sénégal, man li ma fi seetlu, jàpp naa ne daal dafa mel ni waxante lu ñaaw, yàqante ay der, dafa mel ni, Alaaji Malick, loolu lu dagan la ci réew mi. Te wax dëgg Yàlla, réew moo xam ne ay jullit ñoo fi ëpp, waroon nañ tal leneen lu bokkut ak kenn ku ne di jéem a xalab sa morom wala kenn ku ne di jéem a xas sa morom. Loolu képp kuy jullit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ahadis yu bëri. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran ne wa qulu linnaasi husna. Waaw, su fekkente ne juuma ci laay bi. Ngelawaay bu ngeen di wax ci nit ñi, na ngeen leen wax lu rafet. Parce que kenn ku ne ci ñun bëggu na bu ëllëgee suñuy wax ci yow, ñu wax ci yow lu rafet. Boog ni nga buggee yow ñu wax ci yow lu rafet, noonu la lislaam soññee, noonu la lislaam soppee booy wax ci sa morom nga wax ci moom lu rafet. Loolu ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci topp, Alaaji Malik, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci benn hadis: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëggantaan mooy ki nga xam ne fexe na ba jullit ñi mucc ci ñaari yëfam. Mucc ci làmmiñam, ba nga xam ne dara du ñaaw du tukkee ci làmmiñ bi di dem ci nit jullit ñi wala di dem ci nit ñi sax, doomu aadama yi, d'une manière générale. Fexe na tamit benn jullit ñi mucc ci loxo. Masalan loxo bi du ci jëfandikoo loo xam ne lu xaraam la, du ci jël lu mu moomut, du ci blessé nit. Boog loolu moo war a nekk taxawaayu jullit. Te jàmm ak salaam, olof day lépp di wax, Alaaji Malik, ci la lépp xëy. Balaa ngay xam ne jàmmoo neex, nga ñàkk ko.
Wallaay ndeysaan.
Ku réew yi nga xam ne amuñu jàmm, Alaaji Malik, julli sax taluñu ko.
Dëgg la xaq.
Wallahi lazim, seen njaboot sax taluñu leen. Lu tax? Parce que amuñu jàmm. Boog ñun Sénégal bi nga xam ne sunu maam yi démb am na lu ñu fi suuxatoon, mooy jàmm ak salaam, di kalante. Tey su ma dajeeg càllee naa, ma koy kal.
Mu am solo, waaw.
Waaw, moom tamit mu may kal. Loolu yëpp soo gisoon tey maam yi créé ko, maam yi indi ko, installé ko fi ngir na jàmm am ci penc mi. Ba tax na loolu nag dafa mel ni day xaw a raaf, day waaj a raaf ci réew mi. Ba tax na émission boobu nga wax, wax dëgg Yàlla, man de duwul loo xam ne dama ko rafetlu. Parce que Malick, lu tax? Maa ngi jéggalu sëriñ bi. Ñooñu nga xam ne ñoom ñoo toogoon ci plateau bi, kenn ku ne ci ñoom dañ koy woowee benn tur bu am solo, mooy intellectuel. Intellectuel nag war na am loo war a jombale sa bopp.
Dëgg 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 dëgg.
Intellectuel boo xamante ni boo ñëwee ci yenn plateau yi kañ liñ ñu war a wax mooy wax ñi liy jëmale réew mi ca kanam, wax ñu ana yan la ñuy jaar ba am développement, ana yoon la ñuy jaar ba Sénégal mën a suqaliku ba mën a dab yeneen réew yi nga xam ne tey ñu ngi ci kanam a kanam. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni lu ñu war a jëlee ci ñaari côté yëpp, ñi yor pouvoir ak ñi nga xam ne yoruñu pouvoir, nga xam ne dañuy opposé, ak ñi nga xam ne tamit ñoom nee nañ ay journaliste lañ nekk, ay chroniqueur. Ñooñu ñëpp dañu war a participer ci lii doxal réew.
Est-ce que chroniqueur yi yàquñu dëkk bi?
Hakaza boog.
Ndax ku ci nekk am nga foofar ci chroniqueur yi.
Voilà. Léegi nag farfarloo boobu bu amee rek, li muy yàq mooy gën a bari la muy defar.
Macha Allah.
Boog dañu war a boole ne Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Keroog rek maa ngi bind ci benn maxaala ci lendemain Tamxarit ne Sénégal, comme ni ko masalul olof yi bi di waxee, masalul olof yi bu ñu ko waxee mooy proverbe bi nga xam ne olof yi dañ koy wax: réew mi benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Ma ne fa Sénégalu kar raasi laa yata ar raasu laa yatajazzau.
Macha Allah.
Sénégal mu ngi mel ni benn bopp, te benn bopp kenn du ko xaaj ñaar, boobu xaajee ñaare toroxal borom.
Wallaay dëgg la.
Ba tax na chroniqueur yooyu noonu war nañ mën a bàyyi xel ñoom ci seeni kàddu, sàmm ko, woddu ko, ba su lépp luy génn seen gémmiñ mu nekk loo xamante ni ku ko dégg mën a wax eskay. Mais ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo diriger tey, yor lépp, pouvoir bi yëpp nekk seen loxo, Nga xam ne démb dafa am fu ñu jaar ba jot réew mi. Yaakaar naa fi opposant yi teg seen tànk tey, ñi fi nekk tey foo lañ tegoon seen tànk démb. Loolu nag daf may fàttali li arab di wax kamaatu diinu tudaanu. Waaw. Gis nga Alaaji Maalik, ku ñu fay sa bor nga mer.
Li nga leble baaxul.
Xoolal li nga leble woon.
Macha Allah.
Loolu nañ ci bàyyi xel. Ñi nga xam ne tey ki nga xam ne moo njëkk a attaqué. Parce que wax dëgg Yàlla, toog ci benn plateau télé jël nit dut ko baaram ne ko yow sa BFEM dañ ko falsifié. Yow riba ngay lekk.
Wallaay dëgg la.
Yow amel nga Sénégalais yëpp àq. Waroo fi woon toog sax di wax. Kooku wax dëgg Yàlla moom tamit bu tontoo, mu nekk ñaari clan yoo xamante ni kii waxee na ne kii waxee na le. Man li ma gis te mu jaadu woon, ñaari ñëpp lañu waroon a woo, teg leen ci yoon, corriger leen.
Ah, bu doon lislaam da noonu lay def.
Bu doon lislaam noonu lay def. Te ñi fi nekk nag ñoom nee nañ lislaam moo leen ñor. Yonent bi mooy seen référence. Boobu nañ bàyyi xel ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy def. Parce que Alaaji Malick, nguur du lu yàgg de. Olof nee na ndombal tànk la. Ndombal tànk mooy liñ lay tàkkal ci ay tànk. Boo joxee sexee ñaari jéego Mu rocceeku.
soo yëkkatee rek mu rocceeku.
Ana Macky Sall dem na, ana Abdoulaye Wade dem na. Te bu ëllëgee ñun ñëppay taxaw ci kanamu borom bi. Borom bi laaj ñu.
Cey.
Rawatina na ñi nga xam ne ñoo ñu diriger tey. Damay faral di wax ne gis nga jamono jii ñu toll, Alaaji Maalik, dëgg bu jamee nit sax, bu ëllëgee ñu laaj ko sunu dirigeant yi nga xam ne ñoo diriger tey.
Allahu akbar.
Waaw, dëgg laa la wax, bu jamee benn citoyen ci seen réew mi, bu ëllëgee dinañ ko laaj njiitu réew mi.
Kon loolu lu garaaw la.
Voilà.
Noonu am na solo. Bañ ca noppee itam gis nañu ci alxames bi, le premier ministre daal di génn def benn live, Ousmane Sonko wax lu bëree bëri lu am solo. Waaye ñu jël ci ñaari tomb rek. Ba ca njëkk mooy ñi nga xamante ne bi dañu doon xeex ci presse, danaa leen xeex. Ndax kàddu njiit discours boobu la war a am. Ñi ma doon xeex démb, tey danaa leen xeex man tam ci sama pouvoir bi ma yore. Ndax njiit noonu la war a waxee.
Macha Allah, question bu am solo la. Wax dëgg Yàlla, ba ma ko seetaanee, man lu bari dafa jógee ko ci man. Lu tax? Parce que bu fekkente ne man nee naa yonent bi mooy sama référence. Nañ dellu fale ca Màkka keroog ba mu ubbee Màkka, fatxu Màkka. Keroog bañ defee fatxu Màkka, yéeféer ñépp ñëw toog. Ñu yaakaar ne tey làmbaay dina ñaaw. Yonent bi dina leen def loo xamante ni tey bu ëllëgee kenn du ko nettali ci ñoom. Ñoom ñëpp ñu toog ne leen izhabu fa antumu tulaqa. Dem leen, boyal naa leen. Xoolal benn sëriñ nee na, Oustaz Alioune Sall sax laa dégg mu koy wax, mu ne bu leen waxoon ne baal naa leen, ñuy jéem a fàttaliku sax lañ ko daan def démb.
Dëgg la.
Mais xoolal nu mu woddee baat bi ne dem leen, boyal naa ñëpp, libéré naa ñëpp. Waaw. Léegi nag yow bu fekkente ne yow ci misaal dangaa xeex ba jot pouvoir, ñu fal la, jox la lépp, doole lépp, ñu jox teg ko ci sa loxo, war ngaa tal leneen lu dul fayantoo, Alaaji Maalik. Man de noonu laa jàppee.
Xaqan.
War ngaa tal leneen lu dul fayantoo. Loo war a tal? Am na ay sénégalais yoo xamante ni bu ñu reeree tey du ñu ndekki, bu ñu ndekkee du ñu añ. Am na ay jeunesse yoo xamante ni ñoo gënoon a sonn ci seeni projet bi, daj ci lu ne. Tey ñu ngi dund ay chômage yu métti. Ñooñu naka la ñuy def ba seen problème, ñu seen jafe-jafe ñu mën koo saafara? Maire yi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd mi daan jaay caaf sax di participer ci seen projet bi, di jël seen alal di ko ci def, naka la ñuy def ba saafara jafe-jafe yi sénégalais yi? Au moins 5 ans yi laata muy jeex ñu teg fi programme boo xam ne dinañu woon sénégalais yi ne lii lañ diggee woon ak yéen ci 5 ans yi, def nañ ko. Man de wax dëgg Yàlla, foofu lañ ko doon xaare en tant que kilifa, en tant que chef boo xam ne chef du gouvernement, en tant que premier ministre, fa lañ ko doon xaare.
Macha Allah.
Mais nag taxaw di wax naan ku ma xeex ma xeex la, loolu yaakaar naa ne mbirum fayantoo la.
Te loolu lañ doon wax ne Macky Sall day fayantoo.
Exactement. Loolu wax nañ ko fi. Dañ koo xalabee Macky Sall bi Macky Sall abal leen réew mi. Mais tax na tey am na yenn comportement yi wala yenn wax yi boo ko waxee rek, ñu mën laa delloowaat ca histoire de. Fama asbaha layla bil baariha, li fi nekkoon démb ak tey niroo na de. Boo dina rafet ñu xoolaat langage yi, xoolaat kàddu yi. Te Alaaji Malick, gis nga wax naa ko ci maxaala boobu may tudd léegi. Nee naa wa luqmatun fi fami tayrin jaa'iin xayrun min raddi alfi muaridin. Mu ne fexe ba jël benn tibbam ceeb jox ko ku xiif mu lekk moo gën toog di werante wala di daggasante ak ñoo xam ne ay opposant lañ. Junney opposant ku wax rek nga nar koo tontu, boo moytuwul yow ci daggasante rek ngay ne.
Te Yàlla dogal yow ñoom wax rek lañ man, yow yaa yor pouvoir bi.
Yaa yor pouvoir bi.
War a doxal.
War a doxal boog yow doxal la ñuy xaar ci yow.
Kon boo leen fekk see sax ci logique opposition bi mooy ñi tardel la, bu fekkee ñoom loolu lañ bëgg, tardel la sa liggéey, di wax ngay tontu, kon bu yàggee kañ ngay liggéey.
Mus naa déglu seex bi, Yàlla na Yàlla sàmm ko, muy Oustaz Alioune Sall.
Amin yaa rabbi, amin.
Hafizahullah wa raahu. Mu ne ku soobu yoon bi jëm ca Yàlla, mu ne bul xuloo, booy xuloo tardé.
Amin yaa rabbi. Wallaay dëgg.
Mu ne nit bu la pesee nga taxaw nar a xuloog moom, nga tardé. Am koo xamante ni bu fekkente ni yéen ñaar yéen a départandoon, moom dina yegg te yow doo yegg.
Xaqan.
Boog mbir mi duur ci ay dàggasante, duur ci ay xuloo, mais mu ngi ci liggéey, mu ngi ci vision, mu ngi ci xam-xam bu leer, tegal ko Sénégalais yi programme bu leer boo xamante ni fii ngay dooree ñëpp. Gis nga Alaaji Malick, bu kenn nax kenn, gis nga Sénégalais yi instant yeewu nañ de, kenn naxatuleen. Mën nañ laa xeexle bi nga am pouvoir. Léegi nag boo naree jël pouvoir boobu nar koo utiliser nag di leen ko dóoree, duñ wax dara, dañuy noppi rek di la xaar.
Di la xaar bés bu rafet.
Bés bu rafet. Buñ demee ci urne yi ñu won la lu rafet.
Macha Allah.
Ba tax na yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Ñoom daal, ñun liñ leen di ñaanal, parce que li ñuy wax rek, Sénégal dafa mel ni gaal goo xam ne ñun ñëpp a fa ne.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag gaal gi bu fekkente ne man yor naa ëmb, bu ma ñaanal sama ëmb mu mucc wala ma ñaanal sama bopp man dong mu mucc, déedéet, naa ñaanal gaal bi mucc. Bu gaal bi muccee ñun ñëppay mucc.
Wallaay dëgg la.
Sénégal fu mu toll tey, Alaaji Malick, talut dàggasante, talut xuloo, talut xeex. Li ñu tal mooy naka la ñuy def ba jéem a dab yenn réew yi nga xam ne tey Sénégal awoon na yoon pour dab leen. Naka la ñuy def ba liggéey fi loo xamante ni jeunesse bi dinañ ci gis seen bopp, citoyens yi dinañ ci gis seen bopp, ñu xam ne réew mi li fi Yàlla def ci teraanga defu ko ci beneen réew. Boog bu ñu góorgóorloo tuuti rek, li ñuy tuddee développement bu jéggi dayoo dina am ci réew mi. Te loolu la ñuy ñaanal régime bi fi ne. Loolu la ñuy ñaanal Sénégal. Boog Sénégal yàlla na jëm ca kanam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na gën a avancé.
Amiin yaa rabbi.
Ñi fi nekk yàlla na Yàlla delloo seen xel ba ñu jublu ci li nga xam ne moom la li Sénégalais yi di xaar ci ñoom, mooy liggéey.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Comme ni ñu koy waxee rek, Sénégalais yi ñoo leen yónni, yàkkamti leen.
Waaw, yàkkamti Waaw, dëgg la de.
Te gis nga roi ak république bokkut. Roi mooy réewu arab yi nga xam ne ñoom donnante la. Baay moo fi jóge, doom wuutu ko.
Dëgg la.
Lii nag république la, démocratie moo fi ne. Boo soxlaa tey jiite réew mi, nooy def? Est-ce que da ngay frenkulaayu sa biir néeg rek di wax ne voté leen ma? Déedéet.
Déedéet.
Da ngay génn wër Sénégal yëpp.
Wallaay, joxe joxe.
Dagaan seen baat. Wax ba sonn. Waaw, dig leen ba sonn. Ngeen la waaye nag boo faloo nag bu leen fàtte.
Macha Allah.
Voilà.
Noonu am na solo. Ba tey ñu ngi ci actualité, waaye benn rek moo ñu desee. Mooy nooy déggee nag discours bu mu wax, mel na ni daal am na ñuy dox digganteem ak Jomaay. Ba fàttale na am na kàddu yu ñu waxante woon. Woo naa seede El Malick Ndiaye, muy président Assemblée nationale. Ñu dem, ma ne ko lan laa la waxoon, du lii ak lii ak lii, mu ne waaw, mu ne ko lii. Looy dénk ñu àndoon fas ay kàddu ba waroon ba nekk ci benn affaire, am ñu ñëw di am lu ñuy jéem a ruumandaat ci seen diggante, ba muy jàpp ne am na ñu dox, am na ñuy dox pour xaajale leen?
Wax dëgg Yàlla, Alhaji Malick, question bu am solo la. Ñun de yéene wuñ leen xeex wala xuloo ñoom seen biir. Parce que loolu bu amee rek,
Sénégal ci tardé.
Waaw, day tardel réew mi. Ba tax na lépp loo xamante ni ñoom waxoon nañ ko dénk démb ba tënk ko, man li ma gënaloon te gën a rafet, bu fekkente ne problème am na, te problème nag mënta ñàkk, parce que ay nit moom saa yu ñu ànd rek, yenn saa yi mën nañ jote, mais nañ ko waxtaanee biir néeg.
Waaw waaw waaw
Nañ ko waxtaanee biir néeg. Am na loo xamante ni kenn waru ko génnee, rawatina nag nga nekk nag koo xam ne tey yaa porté image réew mi. Ba tax na man li ma gënaloon, lu metti metti ak lu mën a xew, man de xaw ma lu xew seen diggante. Yaakaar naa tamit ñu bari umpale nañu ko. Mais daal ni mën a def, li nu mu tudd, nu mu tudd, ni li mën a metti ak lu mën a xew, Ñu mën koo gérer ñoom
ñu mën koo gérer. Parce que fi mu ne nii kenn du xam ne am nañ problème, waaye fi mu ne xel yëpp mu ngi naan luy problème.
Exactement, xel yëpp ñu ngi naan luy problème.
Waaw, te tey jii booy xoolee président mu ngi Amérique.
Voilà.
Tey wax dëgg Yàlla, discours ba mu fa def ak yam fa def, amaana lii suul na ko.
Voilà.
Waaw, ci communication rek amaana.
Lii nii suul na ko.
Coow lii suul na ko.
Waaw, ba tax na daal ñoom li ñu waxante woon seen biir ak di wutloo ay seede, man yooyu yëpp jaru ko woon. Xëy na problème am na seen biir, Moom nekk fi, dafa tukki. Toogal xaar ko, bu ñëwee ngeen toog yéen ñaar kese. Ak ki nga xam ne wax nga ne kooku témoin la woon, seede la woon. Ngeen toog waxtaanee mbir ma. Mu jeex, ngeen continuer ci liggéey. Mais toog presse bi, nga janoog presse bi, ñëpp ñëw, nga wax ak waa àdduna, waxuma réew mi de, parce que tey boo defee benn live, boo paree rek tas nañ ko ci àdduna.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Te man jàpp naa ne moom barke Dembo Ndiaye la jógee Chine. Lan la fa wuuti woon? Mooy liy doxal Sénégal. Ay bailleur la wuti woon pour ñu mën a indi seen alal installé ko fi, réew mi mën ci gis seen bopp. Parce que état nee nañ du créer emploi. État day fexe ba ñi nga xam ne tey ay bailleur lañ, ay homme d'affaires lañ, jógee ko seen réew ñëw indi fi xaalis bu dul jeex, installé ko fi, di fay impôt, jël doomu réew mi di ci liggéey, su ko defee réew mi mën a avancer. Noonu la ñuy créer emploi. Diomaye tamit fi mu dem, yaakaar naa loolu la wuti.
Dëgg la.
Mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme ni ñu koy waxee. Moom tamit loolu la wuti woon. Tey nag buñ fi nekkee nag di xuloo, di xeex, di ŋiiroo, di ŋaayoo, yaakaar naa ne est-ce que tubaab bi ñooñu fu ñu demoon, est-ce que ñooñu duñ xaw a ragal? Am dut ne ah, ñun de suñ jëlee suñ réew, suñ jëlee suñ alal nag yóbbu ko Sénégal nag. Tey commencé nañ gis réeroo, commencé nañ gis ay tolof tolof seen biir. Est-ce que loolu wóor na? Est-ce que loolu du tax ñu reculer? Ba tax na yenn discours yi, Alaaji Maali, del xool balaa nga koy wax.
Lu mu mën a jur.
Xoolal lim mën a jur. Wax ak am solo. Communication ak am solo. Yenn saa yi nga wax yow génnee la la neex. Mais est-ce que la la neex loolu noonu lan lay jural réew mi? Am na benn kàddu booy wax ci wàllu diplomatie rek, mën na nermel sunu économie yëpp. Mën na téye bailleur yëpp, kenn dootu fi dugate indi fi alalam pour installer ko.
Parce que dañuy ragal.
Dañuy ragal. Boog donc loolu ci am. Ba tax na daal man jàpp naa ne njiit daal dafa war a tëddee njaaxaanaay.
Macha Allah.
Waaw, wàññi wax ji te jublu ci liggéey bi. Loolu tamit lu ñu war a leeral la, Alaaji Maalik. Gis nga réew mi, billaahi mën nañu wax ne wax moo ko tardel.
Dëgg la, dëgg la.
Koo ci jox micro dina wax ba wóor la. Mais ci wàllu pratique zéro. Ba tax na nag ñu ngi ñaan réew nu mu tudd état bi fi ne, gouvernement bi fi ne. Ngel la waaye buñ fi nekk di dàggasante di xuloo. Nañ wàññi seen wax, jublu ci liggéey. Bu yeboo na ñëpp jóg di leen attaqué guddi ak bëccëg.
Macha Allah.
Mais yow seggal fi nga war a segg rek, continuer sa liggéey, ñu xool fii ak 5 ans nga am résultat. Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo la woolu woon ba jox la 54 % su ma juumul. Ñooñu bu ëllëgee boo taxawaatee 2029 pour nga amaat leen day yomb. Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo. Ñu jeexalee ko ak Macky Sall rek. Daa mel ni fan yële ci ginnaaw génne woon nañ fi vidéo muy jàng alxuraan toll wala haadiyaati dabaan. Ban jàngat nga ci def rek?
Macha Allah, jàngat bi ma ci def, Alaaji Malick, jàngat bu am solo, parce que gis naa sax ñu koy tooñ.
Waaw.
Di wax naan
di ci dugal ay reetaan sax ci biir. Waaw.
Di wax kañ la commencé njàng ak nangam nangam ak dugg na fi génn fii. Mais gis nga lislaam moom rek mooy diine joo xamante ni boo ci tënkoo, Yàlla xam na ne doo réer. Loo gis rek mën nga koo delloo ci lislaam, nga am ci cëslaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan ba mokkal ko, ñooñu Yàlla dencal na leen peyoor bu rëy, te suñ koy jàng ñu ngi ànd ak malaaka yi gën a rëy ci malaaka yi.
Léegi mën na ñëw ci aay bi rek, inna linsaana li rabbihi
lakanuud. Waaw, ma ñëw ci rek incha Allah. Beneen bi mu ne am na koo xam ne loolu hadis yonent bi, am na koo xam ne buy jàng alxuraan taxu ko koo man, mais da ciy sonn di ci góorgóorlu, kooku Yàlla dencal na ko ñaari peyoor. Effort bi muy def pour jàng alxuraan, parce que alxuraan lettre la bu ñëw ci ñun, ñu war koo jàng xam ko. Deuxième bi, coono bi ko ciy topp mooy nga xam ne baat yi ni mu koy waxee, Yàlla da koy pointel ñaari tiyaaba. Boobu loolu xéewal la. Ku demoon ba jiite réew ba jóge fi tey, nekk ci leneen, jël alxuraan di jàng, yaakaar naa ne loolu mooy tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Te tuub moom bés bu ne sopp nañ ko, weer wu ne sopp nañ ko, at wu ne sopp nañ ko. Te aaya bi mu jël, aaya bu jara jàngat la. Lu tax mu jël sax wala aadiyaat? Lan mooy symbole APR ñoom? Fas la.
Fas, waaw.
Wala aadiyaat, Yàlla ay fas la ciy nettali.
Wallaay ndeysaan.
Wala aadiyaat, Yàlla nee na gëñ naa ci ay fas yoo xam ne dañuy daw daw yu gaaw. Waaw, daan jihaad. Fasu saxaaba yi nga xam ne ñoom lañ doon war bu ñuy dem ci jihaad. Loolu mooy wal aadiyaat, gëñ la.
Waaw.
Mu dem nag ba wax ne innal insaana
li rabbihi lakanuud.
Doomu aadama daal ku mën a weddi borom bi la.
Wallaay ndeysaan.
Ku bëri lu muy weddi Yàlla subhanahu wa taala. Ànd ak na xéewal yu bëri yi ko Yàlla defal.
Wallaay.
Mais fàtte na ko, toog Di jéem a gas xéewal yooyu ba mu xóot, suul ko ne Yàlla defaluma dara.
Wallaay ndeysaan.
Boog loolu aaya boobu noonu aaya ju am solo la. Waaw.
Te bari jàngat.
Wala te waaw, te bari jàngat.
Di waxee na gars yi nañ moytu di fii alxuraan di ci xuloo.
Macha Allah.
Waaw, bokk ci parti politique. Mbaa d'accord ki fa nekkoon. Nga bëgg a jël aaya di ci xuloo. Yàlla xuloowul. Yàlla dafay wax li muy wax, man lay waxal ak yow mi seetaan ak Oustaz Ahmed Sow, ci ñëpp lay waxal.
Ndeysaan.
Kon nañ ko bàyyi xel. Oustaz, tey nga indi ñu thème bu am solo. Mooy lan? Julli. Dañ lay bàyyee nga ñëw ci thème bi. Xanaa rek fàttali mbokk yi seetaan ne man ngeen di wéy di commentaire ak bind seen j'aime. Oustaz, ñu ngi toll ci 2000 abonné ak 711.
Macha Allah.
Waaw, bëgg nañ daal nga ñaanal ñu buñ fi ñëwaat abonné yi gën a yéeg.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi gis gars yi ñu ngi ñuy topp.
Macha Allah.
Di leen wax it seen xalaat ñu ngi koy xaar ci commentaire yi, incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi, tey seen émission ganu l'islam, gan gi dëkk Serigne Mohamed Sow la.
Macha Allah.
Nekk borom xam-xam bu am solo, ñu déglu ko mu ñëw ak ñun ci julli. Waaye itam dañ dem ci diggante Israël ak Palestine itam. Incha Allah loolu buñ ci àggee rek xel yëpp na da ci Lamine Niass ci xeex bi nga xamante ne bi doon na ci xeex.
Rahmatullahi.
Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande.
Macha Allah.
Oustaz, kon dañ lay bàyyi rek ak kàddu gi.
Macha Allah. Alxaaji Malick, li nga wax rek, cabinet bi macha Allah, cabinet Tawfekh TV. Yàlla na ko Yàlla gën a suqali.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla abonné, yàlla na Yàlla baril abonné yi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañ gën a bari, macha Allah. Yàlla nañ am ay milliards milliards abonné. Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa
Macha Allah. Alxaaji Malick, tey nga tànn thème bu am solo. Mooy julli. Julli nekk benn ponk ci ponk lislaam yi. Lislaam buñ koy définir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam définir ko ci benn hadis ne buniyal islaamu ala xamsin: sahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulillah wa iqaami salah wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa hajjil bayt. Lii mooy appartement bi nga xam ne moo ëmb lislaam lépp. Mu am nag cinq appartement. Ba nekk ca suuf nga xam ne moo téye yeneen appartement yi nekk ca kaw, mooy baatu Seede yi, ñaari baatu seede yi mooy sahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah.
seede bi. Sallallahu alayhi.
Loolu nag la ñuy tuddee tawhid.
Tawhid.
Loolu nag nga war a njëkkee ba defar ko, ba nga yëg ne sa tawhid baax na, nga doog a nag mën a jublu ci julli. Parce que bu fekkente ne tawhid bi baaxul, boo jullee, julli ga du mën a taaju ci kaw tawhid ba.
julli du
Masalan du mën a taaju ci kaw fondation boobu.
Fondation bi.
Te loolu mën na tax mu màbb wala mu daanu.
Mu daanu.
Mu daanu. Boog tawhid la ñu njëkk a jàngale. Gis nga suñ téere bii mooy etu daara ji Laxdari, loolu la njëkk a jàngale, mooy awwalu ma yajibu alal mukallafi tasxiihu imaani. Li njëkk a war ci mukallaf ginnaaw ba mu majoore mooy na vérifier waat ngëmam, mu xool ndax baax na wala baaxul. Su dee baax na, alhamdulilah. Bu baaxul, mu jéem koo jubbanti. Jamono jii ñu toll, Alaaji Maalik, ñu ngi toll ci wàllu mbéy. Gerte gi nga xam ne jàpp nga ne bii mën na jiw, boo ko jëndee pare dañ koy indiwaat fii tànnaat ko. Lu tax nga koy tànnaat? Parce que am na yoo xam ne boo ko boolee ci yi nga war a ji du sax. Boog yi nga xam ne baaxul ngay tànn. Bu dee dañ koy sànni, sànni ko. Bu dee dañ koy def leneen, def ko leneen. Gi nga xam ne nag yëng ne yii ñoo baax, yooyu ngay ji. Boog l'islam tamit Comportement boobu la jullit war a mën a taxawee.
Noonu la mel. Macha
Waaw, defaraat ngëmam bu baax. Ginnaaw nag ba ñaari baatu seede ya, la ca topp mooy julli. Julli nekk benn kër, waaw, nekk benn appartement bu am solo comme niñ ko waxee léegi. Ba tax na borom téere bi nee na mu ne assalaatu hiya akidu arkaanil islam baada sahadatayni wa qad suri'at ala akmali wujuhi l ibada wa ahsaniha wa qad tadammanat hazihi alsalatu kasiran min anwa'i l ibada min zikrillah wa tilawati li kitaabihi wa qiyaami bayna yadayillah. Mu ne julli benn ponk la ci ponk lislaam bi.
Ndeysaan, benn ponk.
Waaw, mooy ñaareelu ponk su ma juumut ci ponk lislaam bi. Mu ne moom julli nag, Yàlla subhanahu wa taala da koo faratal ci jaamam bi, indi ko nag ci anam ba mu gën a rafetee, boole ci nag yu bari yoo xamante ni jaamu Yàlla la. Tudd Yàlla mu ngi ci julli, jàng alquran mu ngi ci julli, taxaw bi ngay taxaw janoog borom bi subhanahu wa taala, loolu lu am solo la, mu ngi ci julli. Ruku yi ngay def, suju yi ngay def, subhanallah yi ngay def, sami allahu liman hamida, subhana rabbiyal ala, yooyu yëpp ay tudd Yàlla la. Ba tax na julli googu nag Képp kuy jullit war koo mën a yittewoo ba xàmmee ko, ràññee ko, xam niñ koy defee, xam li koy defar ak li koy yàq. Yooyu yu am solo la, Alaaji Maalik.
Xaqan.
Lu tax? Parce que sunu mbirum aduna yii dara umpuñu ci. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def di ko répété, buñ ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, dinañ ko maîtriser, man ko xam niñ koy defee.
Macha Allah.
Mais lu tax nag julli ba tey ñun mënuñu? Loolu question la bu ñu war a mën a laaj jullit ñi.
Question la.
Waaw, te julli googu nekk benn élément boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bés pencam Yàlla li ñuy njëkk a auditel jaam bi mooy julleem. Awalu maa yuhaasabu alal abdi assalaa.
Allahu akbar.
Bu fekkente ne julli ga baax na, Yàlla du la toppeeti dara. Bu dee julli ga baaxul nag, Yàlla mën na la auditer ci yu bëri.
Macha Allah.
Ba tax na yooyu nga xam ne moom lañ lay njëkk a laaj bu ëllëgee bés pencam Yàlla, te ngay jullit, wax dëgg Yàlla war ngaa mën a góorgóorlu ba xam ko. Waaw.
Kon ki nga xamante ne bii mu ngi nekk ci diine ji di wane ne moom julli la te du julli, kon mu ngi sànq jëfam.
Mu ngi sànq jëfam. Mu ngi sànq jëfam. Ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dina julli 60 ans te Yàlla du ko nangul benn julli.
Mbaa yëg nga ne am na ñoo xamante bi lu ne ci diine ji dañ koy def ba mooy julli.
Allahu akbar. Boobu nag moo gën a garaawati. Boroom xam-xam yi nee nañ mooy boo delloo ci fiqhul islaam yi, ñu ne nit bu bàyyee julli, dañ koy woone ko: ah, lu tax nga bàyyi julli? Ñu déglu ko. Su kiyee dañ koy wax naan léegi dañu lay may 3 fan ñu tuub loola, tuub dellu.
Oustaz, am na ñoo xam ne boo leen waxee lu tax doo julli, dañ naan la ñun ñu ngi julli sëlma la guñu.
Hakaza, wallahi gis naa ñoo xam ne ñun loolu la ñuy wax. Yàlla xam na ko, Alaaji Maalik, gis naa leen. Maa ngi fàttaliku bi ñuy jàng fale ca kaw la.
Ndeysaan.
Dama toogoon ak benn waay ñuy discuter ci wàllu julli. Mu ne ma moom julleetul parce que dafa yegg.
Subhanallah.
Ma ne ko subhanallah. Ñu discuter ba timis jot. Ñun ñu jóg dem jàppi julli.
Du ko sax déranger.
Ñëw ne ko: ah, ñun de julli nañ, lu tax julli wa? Mu ne yéen a toll ci julli, mais man romb naa leen bu yàgg, weesu naa fi. Allahu akbar. Loolu man dund naa ko ak benn waay fii ci Kaolack gi.
Te boo ko laajoon kuy sa sëriñ, danaan la sëñ diw, te sëñ diw moom moo dàqoon a julli.
Moo dàqoon a julli. Boog yenn yi nax sa bopp la. Yenn yi nax sa bopp la.
Man de damay wax rek mooy sëriñ sax bu toog ne lu bàyyil julli, kooku nga war a bàyyi.
Exactement. Donc koy Alaaji Maalik, lu wér moom nga war a bàyyi.
Waaw, ku laan la bàyyil julli, kooku nga war a bàyyi, xam ne kooku mooy sa saytaane.
Sëriñ daal bu mat sëriñ day digal taalibeem la koy jëriñ ëllëg, mais du ko digal loo xamante ne da koy sànk ëllëg.
Parce que buñ ko dugalee ci bàmmeelam kitoo naag sëriñ bi de.
Sëriñ bi kañ moom du fa jóge, du fa jege sax, waaw.
Carburant am lay lijjanti. Essence bi ko andi woon lay lijjanti.
Hakaza, moom Ñu delloo ko ko moom mu mën a ñibbi.
ko dajale. Voilà.
Voilà. Boo delloo ci histoire Sénégal fii, maam Borom Touba rahmatullahi alayhi def na ko ndongo yi.
Amiin yaa rabbi.
Ba mu leen digalee nañ ko sàkketal, ñu nekk ci sàkket bi, waxtu julli jot mu romb leen fa dem julli, ñëwaat.
Te loolu dama bëgg nga taxaw ci.
Voilà.
Loolu la fay jàngat dafa bari.
La fay jàngat dafa bari, Alaaji Maalik.
Waaw.
Ba mu ñëwaatee laaj leen lu tax mënu leen woon dem ci jàkka ja julli ba, xanaa déggu leen woon nodd? Ñu ne ko déggoon nañ ko de. Ñu ne ko boog lu leen tee dem nag dem ci jàkka ji julli? Ñu ne ah, dañ doon yeggali sàkket bi rek pour wut sa ngërëmaande.
Jëfee seen ndigal.
Mu ne leen woon leen ma bi may dem ci jàkka ji fi ngeen tolloon.
Fan ngeen tolloon.
Ñu woon ko ko.
Déglu leen de.
Mu firi lépp.
Wallaay ndeysaan.
Ne leen dem leen julli ba pare doog a ñëw nag yeggaliwaat sàkket bi. Xoolal njàngale bu rafet boobu.
Wallaahi wallaahi.
Xoolal njàngale ju rafet jooju noonu. Tey bu fa boo waxee na nag moom nga yaakaar àdduna ak àllaaxira. Te comme li nga wax léegi, Alaaji Maalik moo fi daxoon a julli moom.
Wallaahi, julli ci géej gi.
julli Jaraloon na ko ba mu julli ci géej gi. Jël deram sànni ci géej gi, taxaw di julli.
Te foofu sax nag ngànt amoon na.
Amoon na ngant.
Waaw, foofu ngànt amoon na.
Amoon na ngant.
Waaw, xam nga loolu dama bëgg ñu gën cee taxaw.
Léegi nag yow mi amul ngant nag, toog sa jullit ñëpp war nañ faa romb tey. Mais taxaw di wax naan ah, man de wax dëgg Yàlla dugg na fi génn fi, wax dëgg Yàlla loolu moom du waxu sëriñ bi. Digle ko tey, digle ko suba.
Seen waxi bopp la.
Seen waxu bopp la.
Macha Allah.
Nit daal day topp bànneexu bàkkanam yenn saa yi ba loolu sànk ko sax, dugal ko ci loo xamante ne bu ëllëgee da koy jural ay rëcc-rëcc yu bari. Boog sëriñ si nañ leen fonk. Fonk leen mooy lan? Bëgg leen mooy lan? Mooy lañ doon def ñu ciy góorgóorlu. Xëy na mënuñ def lépp, parce que ñoom ni leen Yàlla bindee ak li leen Yàlla may, kenn mënu leen toppandoor ci mbirum jaamu Yàlla. Mais nga góorgóorlu as tuuti di def liñ doon def. Waaw, loolu yaakaar naa daal mooy bëgg nit ki, mooy sopp nit ki.
Macha Allah.
Voilà.
Noonu am na solo. Ma fàttali mbokk ne yéen a ngi seetaan seen émission Ganu l'Islam, ngeen koy am ci cabinet Tawfekh TV dimanche bu jot ci waxtu wi.
Di leen wax it ngeen gën a abonné lien bi itam, yépp groupe boo xamante ni bii rek mën ngeen ko fa dugal, mën ngeen ko fa dugal, yaatal ko. Bu ko defee dana doon lu am solo, incha Allah rabbi. Sëriñ bi, julli itam mu ñu gis ci ñaari mbir. Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale, yal na Yàlla sàmm ko. Dafa am ku ko mosoon a oo ne ko: "Waa Oustaz, dama bëggoon a laaj, ñii di julli di wàccee seen loxo ak ñii di julli di aj seen loxo, ban moo ci gën?"
Macha Allah.
Oustaz ne ko: "Yow boo ciy def." Mais non, man c'est-à-dire nangam. Mu ne ko: "Da ngaa jéem a fexe nga jël ci benn."
Da nga Macha Allah, jël ci benn rek. Voilà.
Am na ñu jëlul benn, ñoom ñoo indi polémique yooyu ci kii bi.
Voilà.
Lu ci loo ñu ci mën a indil ci jàngat?
Loolu tamit yaakaar naa ne, Alaaji Malick, ñun daal yenn saa yi ñu topp loo xam ne amul benn solo. Topp ko di ci wax, di ci wax, ñëpp waxandoo ci. Ba tax na yooyu liñ ciy dépensé ci temps day bari lool.
Day bari, wallaay day bari.
Te temps dafa am solo. Waxtu dafa riis. Wal asri innal insana la fi xusrin.
Wallaay ndeysaan.
Déglu naa ko moom cheikh bi, Oustaz Alioune Sall, muy koy firee ne képp koo xam ne xamoo ni ngay gérer sa temps, mu ne kooku perte na.
Wallaay dëgg la.
Waaw, kooku perte na. Boog nit ku ne da ngaa war a gérer sa temps, fonk ko, xam loo ci war a def lu lay jëriñ. Mais nekk ci ay détails yu ndaw yoo xamante ni du yàq julli. Boo ko bayoon ci julli, kenn du la wax nga sujud qabla salaam wala nga sujud baada salaam.
Salaam.
Kenn du la wax ne sa julli yàqu na. Mais yaa xayti, loolu jarul débat yu metti ba kenn ku ne di fëgg dënam di wax naan lii dong mooy lu wér. L'islam bi, xam nga lu ñu gën a yitteel ñun, ki dul jullit.
Ni ñuy fexe ba mu julli.
Nañu fexe ba mu julli.
Wallaay dëgg la.
Daawa bi ci kooku lañ ko war a sës. Mais duut koo xam ne moom day julli di yor ay loxom, koo kañ jullit la?
Wallaay dëgg la.
Wala koy julli di aj ay loxom, koo kañ jullit la? Boo ci def sa julli wér na. Ba mu des nag ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli da doon aj ay loxom. Am ñu ne déedéet, loolu wérut, ñun gisuñ loolu. Liñ gis ne yonent bi bu daan julli ne da doon yor ay loxom. Mais ala kulli xaalin, julli aj say loxo sunna la ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli di yor say loxo, am na ñu koy layal ne ñoom am nañ ci ay ahadis yoo xamante ni mën nañ ko wone. Ba tax na yooyu ñaar yooyu noonu, bépp boo ciy def rek, bul xalab ki ci des.
Te ñu wax ak ki ko deful, ñu fexe mu jël ci ñaar yooyu benn.
Hakaza, ñu fexe nag ki ko deful nag, nga xam ne moom du julli. Ñu fexe nag ñu ne ko fexe nag ngay julli parce que am jullit nga. Bu dee da ngay yor say loxo nga yor ko, bu dee da nga koy aj nga aj ko.
Masha Allah.
Kese jeex na.
Non, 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 non.
Loolu daal mooy mbir ma. Mais toog nag di ko détaillé, di ci wax loo xamante ni fii ba suba wala fii ba ginnaaw suba, di ci perdal ay temps bu bari, yaakaar naa ne loolu jullit bu ne war na koo moytu. Te loolu waruñu feewale sa Alaaji Maalik.
Déedéet, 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 déedéet.
Waruñu feewale. Xam nga damay faral di wax ne jullit ñi dafa mel ni tubaab bi da leen jekku, da leen nax. Ñun dañu nekk ci ay détails yu sew, di ci xuloo, di ci werante. Tubaab bi toog fee di liggéey liggéey bu mucc ayib, mooy di liggéey.
Di ñëw di ñu ko jaaye.
Ñëw effacer l'islam sax, di liggéey pour effacer l'islam. Waaw, parce que da lay indil loo xamante ni xëy na da lay gëmloo ne lii nii lu baax la, fekk baaxu ci yow, baaxu ci sa diine. Waaw, wala taxaw fee di liggéey liggéey boo xamante ni xëy na bu ci noppee, yow moom boo taxawatee sax di wax naan am jullit la, gaa yi xalab la. Lan moo fi indi tey li ñu tuddee jihadiste?
Jihadiste.
Lu fi indi tey intégriste? Lu fi indi zaaru baat yooyu nga xam ne tubaab bi moo fexe ba
Ba ragalloo ko nit ñi.
Ragalloo ko nit ñi.
Comme ni ko Sane Sall di waxee.
Ba ragalloo ko tamit ñi nga xam ne dañuy xeeñtu l'islam sax pour dugg ci l'islam. Mais baat yooyu la installé ba ñëpp xaw a daw l'islam, jàpp ne l'islam daal diinay fitna la.
Ndeysaan, dégg naa rahmatullahi alayhi Oustaz Alioune Badara Ndao. Bañ na ko yow fële ca tribunal, bañ na ko yow jihadiste nga, mu ne pur et dur.
Pur et dur.
Waaw.
Wallahi, mu woy fa sax woyu Serigne Touba. Bañ ko jiiñee ne jihadiste la. Mu ne leen xaw ma nu ko Voilà.
Asiru. Asiru mal
abrari. Ba muy fi muy terminé wa inni la ujahidu. Waaw.
Wallahi ndeysaan.
Wallahi, woy bu am solo. Noonu la ko waxee.
Dëgg la.
Léegi nag tubaab bi moom fexe na ba baat yooyu ragal loo ko ñu bëri. Jëm l'islam na jël ko, jëm koo diaboliser ci àdduna bi. Lu tax ñun ñu ngi fi toog di xuloo diggante xabdu ak sadlu? Waaw, su may julli damay yor samay loxo, kii ne waa déedéet dama koy aj. Ñu nekk ci Nekk ci coow loolu.
ñu bëgg a nekk ci coow loolu rek.
Ba sax ñu eenante ci, bañante ci.
Waaw.
Nga xam ne su ma dajeeg yow doo ko def sax ma, wala sax ma wax ne sax man képp koo xam ne day julli te day yor loxo, man du ma Voilà.
Du ma jiite. Man dégg naa ci lu mel noonu.
Wallahi.
Kii day julli di yor ay loxoom, man du ma jiite. Kii di wax naan man tamit kii day julli di aji ay loxoom, du ma jiite. Xoolal loolu rek, Alaaji Maalik.
Réer, réer.
Réer la.
Réer gu métti, réer.
Woog yooyu ay détail la. Képp kuy julli, yaakaar naa xibla ngay jublu, mooy penku, mooy ca Kaaba ga.
Dëgg la.
Booy tari Faatiha ngay tari.
Dëgg la.
Lépp looy def ci julli, sa morom loolu lay def. Ki fi dëkk ak ki fi dëkkul yëpp ñoo ci yem. Boog yéen a bokk lépp. Boog ana lu fi jar na ngeen di xiiroo, di ŋaayoo, di dóorante, di noona wante ci loo xam ne ay détail la. Yoo yaakaar naa loolu la war nañ ci mën a bàyyi sunu xel, macha Allah.
Macha Allah.
Ñu ñëwaat tuuti ci julli gi. Alaaji Maalik, gis nga julli, solo bi mu am ci diine ji. Suñ ko daan misaal, mu ngi mel ni commerçant buy liggéey, yor alal, yaa xam 100 000 la, yaa xam 150 000 la, yaa xam 500 000 wala 1 million. Loolu mooy bopp alal ji. Léegi nag bu ciy commerce moom, lim li ko gënal wala lim bëgg, nga xam ne loolu la rêvé, balaa déwén mu am ay millions. Masalan day jënd di jaay di am bénéfice. Bénéfice boobu noonu bu ëllëgee mu jural ko xaalis bu dul jeex. Léegi nag bopp alal jooju nag, jooju noonu nag, bu fexee nag ba ñàkk ko, boo moytul moom bu dee bitig la yor wala leneen la yor, mën na koo tëj, dem toog. Julli tamit noonu la mel ci diine ji. Masalan jullit bi su ñàkkee diine, ñàkk julli rek, mooy mabbu na diine. Mu ngi mel ni fekk benn tabax buñ tabax ba mu rafet, nga ñëw rek indi ay katarpala dugal ci, mu rajaxe lépp. Waaw.
Macha Allah.
Képp koo xam ne saxal nga ko, saxal nga sa diine. Képp ku ko bàyyi, màbb nga sa diine. Keroog bi ñuy woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla di woo ci rañaan ga, la ko fa yóbbu woon mooy jëli julli. Lu tax indi luñ ko ci kaw suuf? Comme ni yeneen yi ñëwee, masalan tey lu aju ci sëy, lu aju ci zakat, lu aju ci jëflante yu bari, aaya day wàcc, Jibril indi ko, fekk yonent bi fale ci Madinatul Munawwara, ne ko borom bi nee na ngeen def lii wala ngeen bàyyi lii. Mais julli nag da koo woo, ne ko audience laa lay jox. Waaw, waajal ko. Mu waajal ko, jógee ko Màkka, daw lu sori, dem Baytil Maqdis. Xam naa dinañ ci dugg ci jotaay bale, insha Allah.
Ci jotaay ba, incha Allah.
Dem ba gis ak borom bi, kooku jox ko julli, mu indi ko. Diggante asamaan ak asamaan boo ci dox 500 at nga ciy def. Te tax na sëñ Fàllu daan na wax ne nañ góorgóorlu ba bu ëllëgee Moussa du yey yonent bi. Parce que nee na yonent bi ba mu ñibbisee, rombaat Moussa, Moussa ne ko lan la borom bi jox? Mu ne ko jox na ma juróomi julli. Mu ne ko ci juróomi julli de jox na ma 50 julli.
50 julli.
Mu ne ko dellul mu wàññil la. Loolu bari na de, parce que man bani Israël ñaar lañ ma joxoon. Mais dañ ko daan sax def.
Te mbaa yëg nga ne loolu du mbaaxu Moussa de.
Du mbaaxu Moussa de.
Maanaam Moussa, yonent bi mu ngi gisee ak borom bi di ñëw rek, Moussa di bànneexu ci loolu.
Allahu akbar, ndeysaan, di bànneexu ci loolu.
Di bànneexu ci loolu.
Di bànneexu ci loolu. Noonu la dégg naa muy dem di jaabante di dellu ba ñu def ko juróomi julli. Ba mu ñëwaatee sax da koo ne dellul.
Mu ne ko nag
mu ne ko du ma dellu bii yoon moom ruus naa. Tey na sëñ Fallou daan na wax ne nañ góorgóorlu ba ëllëgee Moussa du wax yonent bi waxoon naa la ko, waxoon naa la sa xeet duñ ko matale.
Lay ndeysaan.
Waaw, duñ ko def. Boog yooyu yu jar a taxaw la.
Yu jar a taxaw la.
Yu jar a taxaw la.
Macha Allah, xaajal nañu sunu émission. Serigne Mohamed Sow la ñu am ci seen émission ganu l'islam. Incha Allah tomb bi am na solo, waaye dañuy des ci julli. Am na ñu nekk fii ci réew mi itam di wax ne tusubaar waxtu yëpp ñaari rakka ñaari rakka la. Loolu moom nu mu demee, loolu moo njëkk moo ñëwoon ca cosaan, wala enveloppe bi làqu ci dafa am enveloppe bi làqu ci ginnaaw?
Dala xam nga Alaaji Malick, yal nañu Yàlla baal, mais réew mi dafa bari ay yonent.
Dëgg la.
Ginnaaw yonent bi, ay yonent yu dul jeex jaar nañ fi.
Wallaay ndeysaan.
Ñii ñëw di jaxase diine ji, ñii ñëw di jaxase xelu nit ñi, ñii ñëw di wax lu kenn xamul. Yonent bi waxoon na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sama ginnaaw lu ëpp 30 nit dinañ ñëw di wax ne Yàllaa leen yoon ni, fekk duñu ay yonent. 30 nit yooyu nag du fekk du tekkiwul na rek 30 personnes yooyu rek fa lay yem, déedéet.
30 personnes.
Da doon jàngale rek la ca gën a tuuti. Da ngeen ko gis lu toll ni 30 personnes. Waaw. Ñooñu dañuy ñëw pour jaxase xelu nit ñi wala jaxase diine ji wala jaxase jullit ñi sax, ba duñ xamante fi ñuy teg seen tànk. Te niveau international tey, li ñuy dund tey ci àdduna bi, ñun ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Li déranger àdduna bi yëpp tey, ONG yi gën a mag tey, li leen gën a déranger, boo leen ko laajoon ñu naan la l'islam moo ñu déranger.
Parce que l'islam rek moo fi ñëw contre lépp loo xamante ni crime la, contre lépp loo xamante ni xelu doomu aadama nangu ko, nite bañ na ko. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo gën a yor tey doole ci àdduna bi, yor ay koppor, ñooñu loolu da leen metti ba formé nañ ay nit di leen financer alal judul jeex, ne leen dañoo bëgg ngeen xeexal ñu seen diine ji. Lu tax muy gën a yomb ci ñuy jaaree ci ñooñu? Parce que ku dëkk ci mbir bokk ci, bu ñëwee wone ne man fii laa bokk, jullit laa, mais du ni ngeen jàppee julli, du ni ngeen jàppee koor, du ni ngeen jàppee azaka, ah kooku li muy jaxase ci ay xelu nit ba mën a orienté ñu bari ci li nga xam ne mooy ligne ba Yàlla rek doon démb, mooy siraatal mustaqim, day bari lool.
Day bari.
Waaw, parce que mbir mi boo ci bokkul, pour nga yàq ko day jafe. Léegi nag boo monté ay élément nag ñu bokk ci pour ñu xeexal la diine ji, yaakaar naa day gën a yomb. Ba tax na loolu dañ ci war a bàyyi xel, ñu xam ne ñun sénégalais yi, ñun jullit ñi, am na fi fii ay sunuy mbokkum jullit yoo xam ne nee nañ ay jullit lañ, Yàlla xam na ne dévier nañ yoon ba bu yàgg.
Alxuraan kay, xaddis kay, ku ko dévier rek.
Voilà, wàcc nañ yoon ba bu yàgg.
Wàcc nañ yoon ba.
Ku ñëw nag ne la man julli daal ñaari rakka lay julli.
Ci waxtu yëpp.
Waxtu yëpp, julli juróom yëpp. Naam sax al nu mu tudd, njëlbeenu lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ da doon julli ñaar rakka suba ak ngoon. Loolu mu tegoon ko nee nañ ci diine yonent Yàlla Ibrahim, su fekkente ne fàtte wuñ. Waaw, parce que ay ndongo daara yuñ gëstu la ba mun na am yenn saa yi nga fàtte texte yi. Mais loolu sax na. Mais bi mu demee keroog jëli julli, est-ce que ba mu ñëwaatee dafa julli ñaar rakka tisbaar? Est-ce que dafa julli takkusaan ñaar rakka? Est-ce que dafa julli timis ñaar rakka? Gee tamit noonu julli ko. Lu tax? Ki ñu Yàlla royloo, nga xam ne mooy sunu yonent
sallallahu alayhi wa sallam,
Yàlla jox ko garantie, jox ko assurance ne lépp lu mu leen wax dëgg la, ci man la ko jëlee, duut kuy inventé dara ci diine ji. Lépp lu mu leen wax jël leen, lu mu leen tere baleen. Moom moo ñuy jàngal diine ji nan lañ koy appliquer. Moom moo ñu wax ci sunnaam, ci hadisam, ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli.
Macha Allah.
Sahaaba yépp julli nañ ci ginnaaw yonent bi. Julli tisbaar ñeenti rakka la ko julli, takkusaan ñeenti rakka, timis ñett, gee ñeent,
suba ñaar.
Suba ñaar.
Mu jeex.
Lii duut loo xamante ni dañ koy laam-laame, ñi jàngul sax xam nañ ko. Waxuma laa nag ñi nga xam ne dañu géeju ci xam-xam, ñi jàngul sax xam nañ ne waxtu juróom yëpp benn bu ne ñeenti la, timis ñetti la, suba ñaar la. Mais yi ci des yëpp par ñeent la. Ba tax na loolu bu nit jógee koo fele nag di ñëw di wax naan tisbaar ñaar rakka la, takkusaan ñaar rakka la, ñaar rakka la, gee noonu, loolu yaakaar naa ne wax ju yàqu la ak bugg a lëndëmal xelu jullit ñi, ak bugg a xeex l'islam, jaaree ko ci nag ci ay lobby yoo xam ne ñoo lay financé alal ju dul jeex pour yow nga mën a xeex diine ji.
Macha Allah.
Léegi nag Malick, foofu lay daanelee. Yàlla wax na ci Alquran: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Ragal leen bés bi ngeen di dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Oustaz Alioune Sall ni mu koy tekkee, mu ne yenn saa yi ñu ñëw ci jàkka, indi fa benn nit, yeew nañ ay tànkam, yeew nañ ay loxoom, takk nañ ko ba mu dëgër, jullee ko ñeenti kàbbar, ne Yàlla, kenn ci ñi la doon tooñ ci Sénégalais yi mu ngi nii.
Yàlla na teg leen foofu te jël.
Waaw, Yàlla ne tegal leen ma foofu.
Te dem.
Waaw, tegal leen ma ko foofu. Kenn ku ne na xalaat bés bii.
Allahu akbar.
Bu fekkente ne dangaa ñeme Yàlla bay jël diine Yàlla ji di ko falsifier ngir alal juñ lay jox, est-ce que yow sooraale nga bés bi nga fiy jógee janook sa borom subhanahu wa taala? Foofu yaakaar naa tukki bu sori la de, Alaaji ma tukki gënu koo sori.
Tukki gënu koo sori, wallaay.
Te ku yeboon a góorgóorlu yóbbaale fi yóbbal bu ko fay jëriñ.
Am na ñoo xam ne 1800 nangam lañ tukki woon.
Allahu akbar. Ba tey ñib seeguñ.
Am na ñoo xamante ne bii 1302.
Wallahi.
Ba tey.
Sëriñ bi nee na man baa a nuuran bi duja fa sa yandam. Ku fi jël lislaam jëndee ko kopparu àdduna ji, bu ëllëgee nga réccu. Bu ëllëgee di nga màcc, di nga matt sa baaram wiccax ko ne cey suma xamoon. Wolof nag nee na rëccu day weesu jëf.
Wallaay dëgg la.
Réccu day weesu jëf. Balaa nit di fi jóge, na yeba tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yenn wax yi nga xam ne teguwut fenn, ay waxu xuraafaat la, nañ ko bàyyi, ñu xam ne ñun ay jullit lañ. Te maa ngi ñaan képp kuy jullit, ñooñu bu leen kenn di déglu sax. Boo doon taal sa téléphone, sa connexion dajeek ñoom sax, zappel nga dem.
Continuer.
Parce que boo leen dégloo as tuuti rek ñu yóbbaale la. Waaw, ñu yóbbaale la. Yonent bi wax na ci benn hadis ne jullit ñi dinañ dem ba ci yenn jamono yi nga gis nit jógee koo këram sa, jógee koo ci biir këram ci suba si, dem ca marché ja, wanteer fa diineem, ñibbisi ci ngoon si.
sallallahu alayhi
Waaw, nit génn këram suba dem ca marché ba wala dem ca grand place ba, wanteer fa diineem, ñibbisi kër ga ngoon. Boobu nag yaakaar naa ne gis nañ ko, loolu gis nañ ko. Boobu jamono jooju lañ toll. Kuy jullit, ragalal Yàlla te nga dellu ci borom bi. Alquran ji boo ko buggee xam, wala julli boo ko buggee xam nuñ koy defee, wala l'islam daal nan lañ koy dundee, da ngay dellu ci borom xam-xam yi, dellu ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii boo ko defee xam l'islam bu leer nañ, l'islam boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la fi indi, moom la fi bàyyi, te moom la ñuy dund ba bés pencam Yàlla. Suñ sëriñ yépp ci l'islam boobu lañ tënk woon. Tey doo dem Touba mu ngay fekk ñuy julli tisbaar ñaar rakk. Doo dem Tiwaawoon ngay fekk ñuy julli tisbaar wala takkusaan ñaar rakk. Doo dem Canaba noonu, doo dem Laayeen noonu, doo dem feneen noonu. Boobu yaa xayti bu nit jógee ko di ñu jéem a nax, nañu xàmmee naxaatekat yi ak borom xam-xam.
Macha Allah.
Macha Allah.
Am na solo. Nañu dem rek Ibrahima Régi seetaan Sidy Lamine Niass. Moom moo ñuy introduire sunu deuxième partie, ñu ñëwaat incha Allah.
Peuple élu. Keroog maa ngi yoon ci séance huis clos bi. Keroog lañ rey baatu jihaad wala lañ ko suul te fekk mi ngi dund, te fekk Yàllaa ko santaane, waruñ koo teggi. Ñu teggee ko ci suñ suuf, loolu nekk gàcce bu ñuy topp ba faw. Keroog ci conférence boobu lañ dindi discrimination raciale, moomele ko les sionistes yi nga xam ne ñoom dañoo ne ñoo gën ñëpp, le peuple élu, noonu lañ tuddee seen bopp, c'est un peuple élu. Ñu ne ñoo gën ñëpp ndax Yàllaa leen tànn ci kaw ñëpp. Di ko doxee, ñu ne ñii ñuy doxee racisme lañ, nga ne déedéet, nañ ko dindi ndax baat boobu dafa diis. Baatu dëgg war naa diis. Ki ne maa gën ñëpp, nga ne ko baat boobu kenn waru koo yëkkati, kenn gënul kenn, ñu teggee ko fii. Ana lan moo desoon nag? Bi loolu amee, échanger ay ambassade am diggante ay réewi islamique ak Palestine te dara waru ci. Li desoon mooy ulama yi ñu jàng l'islam, xam ne lii warul, Yàlla santaanewu ko, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax lu wér la. Suñ ko fi doon tëral ci ay téere mu fees place bi lépp, mu tëral ko mu wér. Ñu ne nag nañ fexe ba doomi sëriñ seeg sëriñ si yónnee ñu dem Israël. Nag li nga xam ne gouvernement koy wax loo, du télévision diw wala diw. Suñu alal ñu ñëpp lañ jël yóbbu ko Israël. Biñ ko fa yóbboo, demul seeti waa Palestine, demul seeti benn coono, waaye dafa dem ci ñey tooñ, ñu waxee ko fa ne fii de jàmm rek a fi nekk. Jàmm fi nekk mooy nga nangu kër jàmbur, nangu alalam, rey njabootam, def fa la nga fa def ca Déer Yaasin 48, def fa la nga fa def ci 67, dëkk di ko def bët bu set. Loolu mooy jàmm. Loolu lañ wax ne fii jàmm moo fi nekk, te ku fi ñëw am projet. Taxawu dëgg jar na projet, jar na waxaale. Taxawu dëgg jar na may ñëw ci ambassadeur yi Palestine ne ko defal ma. Suñ coloniser Sénégal, dama war a dem ci keneen ne ko kaay, danañ la jox xaalis, kaay dimbale ñu xeex colonisation wala waree fam la. Dañuy dem ba fàtte loo xam ne du ngor, du diine, lenn santaane wu ko. Kon nag ñi may njëkk a woo ci sama toogaay bii mooy autorité bi. Média officiel boobu ñëpp bokk, ñu jël ko yóbbu ko Israël, duñ ko yóbbu Palestine de. Su fekkoon équilibre rek la ñuy def, ñu ne ay journaliste koy def, nañ dem Palestine, nañ déglu le peuple palestinien, où est le son de l'autre cloche? Donc loolu dama koy wax fii mu wér que duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, duñ ko nangu gannaaw ëllëg. Maa ngi ci interpellé nag les autorités, te su ma leen ko waxee ñi xam ne li ma wax lu ma namm la. Loolu ñu def, jël suñ télévision bi teg fa loolu ñu fa teg, Jël ñooñu nax ay nit, nax ay sëriñ yoo xam ne xamuñ lan mooy xaddiya Palestine. Looloo tax ma indi leen bayt yi Cheikh Ibrahima Niass waxoon. Ba mu koy wax, daf leen di tudd par kenn, dafay tudd Aba Iban, dafay tudd Diyane, dafay tudd Johnson ci Amérique. Ñoom ñëpp di leen tudd, di leen joxoñ, di ko jullee ci jumaa ja ca Kawlax, naan: "Allahumma ahlikil yahud, allahumma dammir dawrataw Israil." Ku nekk di ko déglu ci jumaam ja ca Kawlax. Loolu mooy wareefu sëriñ bu nekk di ko jullee jumaa, di ko tëjee, di ko ubbee. Ñi xam ne lii ci xutbab jumaa ci la bokk. Fii ak benn rëdd ci kaw réew moo xam ne ay jullit a fa mook nekk, moom ko, ñu nangu ko ci ñoom, occupation war na am. Ñu ne lan moo koy joxe? La promesse de Balfour moo ko diggee woon. Balfour na diggee lam am, waaye bu mu diggee lum amul. Ñu ne le plan Sykes-Picot moo ko dëgaloon, moo def balkanisation. Plan Sykes-Picot na dem fële, luy effacé la, taxawul ci dara. Ñu ne ma les résolutions des Nations Unies ñoo créé état. Ay résolution duñu créer état. État, résolution du ko créer. Israël, lu mu yàgg-yàgg dana jóge fa mu nekk. Juif yi fa ñu nekkoon dañu fa delluwaat. Duwul nag discrimination, duwul contre les juifs. Jullit yi amuñu benn problème ak benn juif. Juif yaa ngi nii Maroc di dund. 67 ci digg guerre bi nga fekk leen ci biir marché bi, ñii dem ak a ñëw, kenn du leen wax ne leen seen bët suufa ngi ci. Juif yaa ngi nii ci Tunus di dund, kenn mës leen a wax benn baat bu naqadi. Ñu nga ne la ci Iran di dund, kenn mës leen a wax benn baat. Problème bi du problème mu juif, musulman, chrétien. Problème mu occupant la, problème mu oppression la, problème mu colon la. Problème boobu nag lañ dul nangu ak ku ko mun di def ci àddina. Bu puissance ñëwee occupé, danañ ko ne bàyyil occupation. Ñii yegg nañ tey di wax sax traitoire 67. Ñun nag, ulama yi nag n'exige pas le traitoire de 67. Il exige toute la Palestine. On exige toute la Palestine. On n'exige pas les frontières de 67. Ça, c'est politique et c'est pour les politiques. Mais pour nous, tout ce qui n'est pas légitime ne peut pas être légalisé et c'est pas légitime. Donc dama bëgg point yooyu mu leer. Dañoo ñëw pour ñu xam ne Sénégal bii jàppale dëgg ko mës a tax a jóg. Bu ñu naxasaale, bu ñu yóbbaale di dem ci yeneen i réew nag, naan leen wëy ulama yi ca Sénégal, doomi sëriñ sa dem na Israël, kaa leen dem Israël. Ku fa dem te fekk farata taxula faa dem, mission bu ñu xam taxula faa dem, xanaa visite ji une occupation la ngay def, ànd naag ute naag diine ci lu wér nag, ci lu Alquran wax, lu hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëral, lu fuqaha yi wax. Kër gu ñu nangu la, ku nangoon sa kër nag, ma ne maa ngi ñëw di la ndokkeel yow mi ko nangu. Seet leen loola lan lay firi, loolu rekk la. Man mu nangoon sa kër, keneen jóg ni ma xaaral ma ndokkeel ko ci nangu gim nangu këru jàmbur, loolu rekk la. Li ñuy jaay nag dara amu ci. Alquran nag dige na te digéem dana ñëw. Li ma bëggoon a wax bëri na, waaye li am solo mooy tey ñi fi nekk ci ay kilifa war a jot kàddu dañoo bëri te waxtu wi guddul trop. Looloo taxoon rek. Waaye nag message bi bu jàllee ba ñu xam ne peuple Palestine ci suñ xol la nekk, ba ñu xam ne jàppale gañ koy jàppale du discrimination, du religion, du leneen. Dañ koy jàppale ndax dëgg la, ndax nangu alali jàmbur dafa warul tey te warta jàll. Diineeg diine nag, diine ju nekk ne liggéeyal boppam, ku ko fekk si fekk si ko, ku ko fekkul ñàkk fekki. Le principe de l'islam est clair: lakum diinukum waliya diin, la ikraha fi diin, c'est pas un problème de religion. Kon loolu na leer, jàppalewuñ ko ci turi diine ak lu dul diine, dañoo àndul ak occupation, loolu moo amul. Donc point yi nag bu demee ba leer, jàppale kenn kuy tooñ ak ku mun di doon, bu boobaa dafay dàqwanteeg santaane bi Yàlla, dafay dàqwanteeg santaane bi yonent. Kon lii la ñu ne woon tey dañ ko def journée de solidarité avec peuple palestinien pour liñ bëgg a tilimee suñu réew mi. En tout cas buñ ko defee ci turi peuple yi dañ ko faxal. Bu ko état yi bëggee def nag seen tur lañ defoon ci aussi lañ defoon la leen responsabilité état la.
L'État peut être laïque, l'État peut être incrédule, comme ni mu ko nekkee tey, waaye nag le peuple reste toujours musulman. Ce peuple reste toujours musulman dans sa majorité. L'État peut être tout ce qu'il veut être, waaye le peuple restera toujours musulman, fidèle à ses principes, fidèle aux enseignements de l'islam dans sa majorité, je dis bien. Kon lii laa ne woon tey danaa ko fi jottali ci seen kanam. Day jox kàddu l'ambassadeur palestinien, jox ko Alxaaji Moustapha Cissé, jox ko professeur Malick Ndiaye, jox ko itam ki nga xam ne moo toogal Abdoul Mounim Zeyn. Quelques éléments yoo xam ne bëgg nañ leen a déglu, bien sûr ci lu gàtt, ndax ambassadeurs yi dañuy war a dem voyager pour benn sommet, benn réunion OCI bu ñu war a def Guinée, ñu leen di xaar, seen avion war a départ 19 heures, waruñu leen a téye au-delà. Loolu yëpp ñu koy respecté. Kon dañu ne woon rek il faut que ñu marqué loolu ba ñëpp xam ne lii mooy suñ position ci Palestine, mooy position yi peuple sénégalais, le peuple musulman et même les non-musulmans au Sénégal qui luttent pour la justice, dégg nga, di lutte aussi pour di lutter pour la souveraineté. Ñoom itam seen suñ combat mooy seen combat. C'est pas un combat seulement religieux, mais c'est un combat juste. Donc peuple palestinien, lu mu laaj lu yomb la, mooy li ngeen di laaj yéen ñëpp rek: damaa bëgg a am sécurité, dama bëgg a am paix ci sama réew rek. Loolu rek la ñuy laaj. Nga ne ko nag doo am paix, doo am sécurité. Kuñ ko waxoon ci ñun ñii ñëpp itam, mu jóg rek lam am yëpp mu jaay ko ci. Kon du lu ëpp loolu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen émission Ganu L'Islam. Gis ngeen ko, kooku mooy Sidy Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm. Liggéey bi di Palestine Israël, liggéey na ci lu am solo. Tey Serigne Mohamed Sow, tey bëggoon nañ rek nga ñëwal ñu ci Sidi Lamine tuuti rek, ci ni mu doon xeexee ci lu jëm ci Palestine ak lu ko may jàmm. Tey jii boo ñu doon ñëwal tamit ci histoire diggante Palestine ak Israël, lan moo waral coow li, loo ñu ciy andil?
Macha Allah, Alhaji Malick, ci question bi am na solo. Di ñaanalaat Sidy Lamine Niass, yal na Yàlla yeesal yërmandem ca kawam.
Amiin yaa rabbi.
Ñun ñu ngi ko daan tuddee as-sahafiyu al munadil. Benn journaliste la woon boo xam ne yaakaar naa ne lim dimbale ci lislaam bari na lool, lim yee ci ay jullit bari na lool, lim yee ci askanam fii ci réew mi bari na lool. Nekkoon nit koo xam ne ku jàmbaare woon, ku bëggoon lislaam, bëggu ñooñu lislaam, koo xam ne suñ doon laal lislaam rek nga yëg ne laal nañ Sidy Lamine Niass. Fu mu mën a toll dina jël rajom, dina janok àdduna bi, dénoncer li nga xam ne moom lañ teg ci lislaam wala teg ko ci deru góor ñi. Yaakaar naa ne Palestine gii amul lum ci defut, amul xeex bu mu ci xeexut.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi fàttaliku ci ay les années passées, ndeysaan, Walfadjri la jël direct indi fa ambassadeur u Palestine. Keroog mu nekk journée bu am solo, journée boo xamante ni pour jéem a soutenir Palestine. Invité fa ay borom xam-xam yu bëri, wax fa discours bu mucc ayib. Kooku réew mi jooy na ko, Alaaji Malick. Wallaay askan waa ngi koy jooy, parce que askan wi la fi nekkaloo. Maa ngi fàttaliku keroog laa seetaan benn vidéo ci ñoom waa Walf, benn journaliste bu jigéen nee na Sidy Lamine Niass dala doon dimbale di la xeexle boo nekkee opposant, ñu lay neewal doole, da lay dimbale di la xeexle ba nga xëy dugg fale. Boo duggee fale mu naan la man fii laa yem.
Fii laa yem, wallaay.
Mu daal di woññeeku nag, nekkalaat askan wi nag, nekkaat ak askan wi di leen jéem a jàppale.
Kooku mooy Betty Mbuub.
Allahu akbar.
Betty Mbuub moom
mooy soxna soosu. Keroog bi mu ko waxee daf ma yéem. Kàddu yu ma
Man dama cee jooy.
Allahu akbar, Alaaji Maalik.
Parce que li mu wax dëgg la.
Wallaay kàddu yu yéeme yoo xamante ni képp kuy
xamoon Sidi Lamine, daa xam ne dëgg la wax.
ku xamoon Sidi Lamine, Wax yi dinañ sori ci yow lool.
Wallaay.
Ak tey li ñuy gis, loo xamante ni benn taxawaay boo xamante ni yaakaar nañ ne soppeeku na.
Wallaay soppeeku na.
Soppeeku na de. Ba tax na loolu nañ ci bàyyi xel.
Soppeeku googu sax moom la gis ba loolu jaaxal ko, moo tax mu wax loolu.
Moo tax mu wax loolu.
Ba pare waxee ko fam safee.
Wallahi lazim, waxee ko ca biir rajo ba, ca biir télé ba.
Ah, wallaay wallaay wallaay.
Mu nekk kàddu yu am solo. Soxna soosu yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbi, Betty Mbuub.
Yal na ko Yàlla sàmm. Ba tax na daal, yaakaar naa Sidi lim ci def, amul benn sénégalais bu ko ci def.
Dëgg la.
Taxawaay bi mu ci amoon, néew na ku ko amoon.
Dimbale leen ci lépp nag. Bu dee wax mu wax, bu dee jëf mu jëf.
Xaqan.
Wallahi. Ñaata yoon la fi def Palestine, kenn xamu nu mu toll.
Wallaay ndeysaan.
Wallahi. Ñaata yoon la fi invité ambassadeur Palestine Walfadjri, dina ak jamono wala yenn débat kii, lépp pour dimbale Palestine. Ba tax na Palestine googu noonu, Alaaji Maalik, ñun tey suñuy mbokk lañ. Xam nga arab dañuy wax nan al uxuwatul islamiya aqwa wa awsaqu min al uxuwa ad damawiya. Mbokkoo ci deret, mbokkoo ci deret, mbokkoo ci diine moo ko gën a dëgg.
Dëgg la.
Lu tax? Nit ki mën ngeen bokk ndey ak baay te du ngeen bokk diine, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Kooku bokkatu leen dara.
Dëgg la.
Am na benn jullit nag boo xam ne mu ngi fële ca Australia, mu ngi fële ca Siin, mu ngi fële ca Palestine, nekk arab bu xonq cuy. Yow ngay sénégalais, ngay nit ku ñuul.
Ngeen bokk lu
Jullit la, yéen a bokk pas-pas, yéen a bokk lépp. Waaw, al muslimu axul muslimi. Boog lépp luy metti sa mbokkum jullit dalaa war a metti.
Wallahi.
Yonte bi waxaat ko ci beneen xadis ne mu ne jullit ñi, su ma leen bëggee misaal, jullitu àdduna bi yépp mu ngi mel ni benn jëmm, benn yaram. Benn yaram nag, bu ci benn cër jàmbatee rek, yeneen cër yépp a koy yëgandoo.
Am na lu xew.
Jullit ñi noonu la ñu war a mel, noonu la ñu war a taxawee. Mais tey, Alaaji Malick, man li ma gis ci àdduna bi yéem na ma lool lool. Ay jullit ñooy dem di allié ak ñoo xam ne duñu ay yéeféer, di leen joxaat seen alal pour ñu duma ay jullit.
Soo seetloo ci coowal Iran ak fële.
Nooy kii nu tudd?
Israël.
Israël.
Soo gisee seen coow, am na jullit ñoo xamante ni bi daanaka.
Daanaka.
Nee nañ dañ cee maandu ba pare, waaye Iran nangam.
Hakaza am na.
Yow maandu nga ci coow li ba pare bëgg a indi leneen.
Bëgg a commenter.
Kon kay am na fa.
Waaw, no comment, comme ni ko Oustaz Alioune Ndao, Alioune Sall di waxee, no comment.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maandu nga ci mbir mi, teel sa làmmiñ, mais maandu bi ba pare nga ne waa Iran, waaye mais Iran nag. Déedéet, loolu yaakaar naa ne gis nañ ko. Ba tax na gis nga képp kuy jullit, boo yeboo nga tiit.
Dëgg la.
Parce que Israël dafa taxaw pour jëlee fi ay jullit, jëlee fi l'islam sax. Loolu mooy xeexam de. Am nag beneen allié boo xam ne yaakaar nañ ne adduna bi yëpp, yaakaar na moom ci boppam adduna bi yëpp moo leen man, moo leen ëpp doole, mooy Amérique.
Amérique.
Ñoo leen di soutenir, ñoo leen di jàppale, ñoo leen di dimbale.
Ndeysaan.
Ba tax na Israël lépp lu mu def rek, dafa am koo xam ne moo nekk ci ginnaawam di ko wax defal, dóoral. Waaw, maa lay soutenir, bu ëllëgee bu ñu la naree dóor, maa lay dimbale. Foofu nag lañ toll. Ba tax na gis nga loolu, Alaaji Malick, ndax may fàttali benn affaire. Gis nga boo delloo ci alquran, Yàlla wax na fa ne baada auzu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, alif lam mim, gulibati ruumu fi adna al ardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibuuna fi bid'i sinin, lillahi al amru min qablu wa min baadi.
Ndeysaan.
Voilà.
Sama xel daj na sama jàngkat ba.
Wallaay ndeysaan. Mu ne wa yawma idin yafrahu almuminuuna bi nasrillah, yansuru man yasha wa huwa al azizu rahim.
Wallaay ndeysaan.
Dafa amoon ñaari puissance ci àdduna bi ñoo jote woon di xeex. Jullit ñi am ñuñ faral,
yéefar yi am ñu
yéeféer yi am ñuñ faral, mooy yéeféeru Màkka yi. Yéeféeru Màkka yi dañu faraloon waa Perse. Perse ñoo doon xeex ak waa Rome, romain yi. Jullit ñi faral romain yi. Léegi nag ba romain yi, afwan, ba Perse yi gagné romain yi, alquran ñëw saxalaat ci yaxu alquran ne fii ak quelques années romain yi dinañ gañewaat Perse yi. Waaw. Loolu keroog bi mu amee, nee nañ jullit ñi kontaan ci lool, taxaw zibile lool, parce que lu tax romain yi ñoo gënoon a jege jullit ñi ci wàllu pas-pas. Waaw, mooy ñi nga xam ne yaakaar naa ñooy dund li ñuy tuddee chrétianisme. Waaw, ñee ay Perse lañ ñoom, gëmuñu Yàlla, ay athée lañ, amuñ sax Yàlla, ñoom safara la ñuy jaamu, safara mooy seen Yàlla. Gis nga loolu nag bi mu amee ba romain yi amaatee victoire ci yaxu alquran bi la jullit ñëpp macha Allah zibilewaat, kontaan bu baax a baax. Te gis nga xeex bii nii, man mën naa la wax ne xeex jeexagu, day tàmbali. Te bés dina ñëw jullit ñi ñooy dominer képp ku yéeféer ci kaw suuf.
Incha Allah.
Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal ci sunnaam, ne balaa bés penc di taxaw, jullit dina xeex ak yahud, jullit ba duma ko ba yahud ba daw laqatu ci ginnaaw garab bu ñuy tuddee al gharghadi. Garab googu day woo jullit bi ne ko yaa muslim, Am na benn yahud bu làqatu sama ginnaaw, ñëwal nga rey ko.
Allahu akbar.
Loolu waxu yonent bi la, te waxu yonent bi du fanaan àll, te loolu dina am.
Déedéet, wallahi.
Ba tax na tey ñi ñuy noggatu mooy Palestine di leen dóor. Alaaji Malick, boo seetaanee image yi sa yaram day daw.
Ndeysaan.
Imaginel ku ñëw ci benn kër, jël ay missile bombardé kër googu noonu. Rey nga fa ay màgget, rey nga fa ay xale, rey nga fa ay waxambaane, rajaxe kër gi yépp.
Du ñàkk sunu technicien dana ko wane ci image yi pour
Allahu akbar, wallahi. Dem ci hôpital. Imagine rek hôpital ñoo xamante ni ñu feebar ñoo fa tëdd, di ko bombardé. Dem ci ay jàkka yi ñuy jullee di ko bombardé.
Subhanallah.
Dem ci lu ne di ko bombardé. École yeeg lépp. Wax dëgg Yàlla, loolu daw na yaram, métti na. Képp kuy jullit dañ ko war a naqarlu. Xanaa réew mi amatul démo, àdduna bi amatul démocratie? Démocratie bi ngay dëgg, Alaaji Malick, anamu? Wala démocratie bi dafa am ñu mu concerné, am ñu mu concerné?
Am ñu Concerné, wallaay ndeysaan.
Palestine yaakaar naa dañ koo tooñ. Tooñ bi mooy lan? Dafa am réewam boo xam ne moo ko moomal boppam. Am ku jóg ne réew mi moomoo ko, suuf si sama maama ko moomoon te dama koy nangu ci say loxo.
Mooy Baytul Maqdis.
Baytul Maqdis.
Laa ilaaha illa.
Lii de moo waral coow li. Lii waaw, bu dee diggante Palestine ak Israël. Bu dee nag diggante Iran ak Iran, afwan, bu dee diggante Iran ak Israël.
Israël.
Foofu tamit tooñ moo fa ne, tooñ bu fës.
Waaw, léegi nañ taxaw sax ci diggante Palestine ak Israël tey. Jullit ñi ak seen doole. Réewu état yi nga xamante ne état islamique lañ, buñ jëloon seen doole jàppale Palestine, est-ce que di kon coow li du jeex?
Yaakaar naa ne wallahi buñ ko defoon, coow li jeex na bu yàgg. Ñàkk koo def nag mooy tax mbir mi di continuer ba tey. Parce que ki nga xam ne moom noonu la, saa yu noggatoo benn jullit, ñi ci des jàpp seen loxo ne suñu yoon nekku ci, seen yoon dina ci nekk.
Waaw, biñ ñëwee dal ci sa kaw sa yoon.
Hakaza. Lu tax? Parce que saa yu paree ci kii, ci yéen la jëm. Xam nga juif yi dëkkoon nañ Madinatul Munawwara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais juif kenn mënta dëkk ak moom, parce que seen caay-caay ak seen mbon jéggi na dayo ba soo dëkkee ak ñoom ci fitna ngay dëkk.
Xaqan.
Bañ fa nekkee ci biir Madinatul Munawwara, sonal yonent bi, sonal jullit ñi lool. Benn bés yonent bi dafa xëy génnee leen fa. Am na ci ñoom ba tey nag gëm nañ ne dëkk boobu suñu dëkk la te dañ ko war a jotaat. Mooy Madinatul Munawwara. Am na ci ñoom xamante ni ci juif yi gëm nañ ne seen dëkk la, ñoo ko moom.
Te dañ ci war a jot.
Te dañ ci war a jotaat. Léegi nag ñun bu ñu toogee, li ko dalee Arabie Saoudi, al mamlaka al arabia saoudia ni mu toll, Koweït ak Qatar ak yooyu yëpp, bu ñu toogee di wax naan lii suñu yoon nekku ci, xanaa di jéem a soutenir ñi nga xam ne ñoom ñooy dóor ay jullit, yaakaar naa ne bu ñu noppee ci Palestine, ci ñoom lañ jëm. Ci ñoom lañ jëm. Boog nañ jëlaat ay mesures, nañ taxawaat, ñu jéem a dajale lépp lu ñu am ci alal, jéem a dajale lépp lu ñu am ci xel mu rafet, ñu jéem a jàppale Palestine.
Lay ndeysaan.
Jéem leen libéré ci loxo yi nga xam ne tooñ guddi tooñ bëccëg lañ nekkee ci àdduna bi, xotti ay orma ay nit, ah, salfaañe lépp lu ñuy tuddee droit de l'homme, salfaañe lépp lu ñuy tuddee démocratie. Boog jullit ñi jot nañu tàkkuwaat ba dëgër, laxasu ba dëgër, fas yéene nag dimbale Palestine ba tooñ bu metti bii nga xam ne diire na ay at. Waaw, duma nañ leen, sonal nañ leen, rey nañ leen, lu ne lañ leen def. Wax dëgg Yàlla, ñu jéem leen soutenir, jàppale leen bi ñu génn ci li ñuy dund tey. Loolu war na réewu jullit yëpp. Te xoolal Arabie Saoudi, Alaaji Maalik, ñaata moo fay dugg ci ay milliards ci aj bi? Kenn xamu nu mu toll. Loolu alal boobu yaakaar na nga ne kan ñan ñoo ko moom? Ñun jullit ñoo ko moom.
Mais Arabie Saoudite tamit, est-ce que awul ci yoonu yàqu? Ndax boo xoolee yiñ fay dégg tamit xaw na doy waar.
Xaw na yéeme, xaw na yéeme.
Buur ba di def lu ko neex.
Parce que comme li ma la waxoon léegi rek.
Soo war ak moom, nekk borom xam-xam, war ak moom, mu jàpp dugal ci kaso bi.
Mooy li ma la waxoon léegi rek, gis nga tubaab bi dafa yeewu tellement bu lay xeex, du la indil tubaab bu mel ni moom mu toog fa di la xeex de. Déedéet, dalay montel benn waay ci sa biir réew, jox ko lépp, ne ko nag ay wa doxalal. Fekkee nag kooku lu muy def, parce que tey jàpp nañ ne Ben Salman allié waa Amérique la. Lépp lu ñu ko sant dinañ ko def. Képp kuy borom xam-xam boo xamante ni Yàlla dong moo la tax a jóg ak yonent bi, di waxal nit ñi l'islam bu wér këng, boo waxee benn xadis buy contre américain yi, boo moytul yow ci kaso bi ngay fanaan.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Ba tax na loolu fa nekk tey. Xoolal, am na ay réew yoo xamante ni fii, wallahi azim, dañuy jël seen alal jox ko Israël ne leen duma leen Palestine, te ñu nekk ay jullit. Am na.
Subhanallah, subhanallah.
Am na ay réew africain fii, ñu ngi fii.
Ba pare itam Israël mi nga xamante ne bi chaque année mu jamono jooju mu ngi doon def, mu ngi def loolu.
Waaw.
Chaque année mu am ñoo xamante bi fii la leen di jox ay xarit tabaski.
Exactement, fii la leen war a joxe ay xaru tabaski. Xoolal loolu, xam nga ne loolu yéeme na.
Doy na waar.
Man dama wax ne Alaaji Maalik, gis nga, jaroon na sax fu ñu am ambassadeur ci àdduna bi, bu dee réew moom ay jullit lañ, nañ jël ambassadeur bi ne ko acca abal ñu ca biti, dellu sa réew.
Dëgg la.
Feek dindiwu leen li ngeen di teg ci Palestine, bul dugati suñu réew. Loolu moo waroon nekk taxawaayu réewu jullit ñëpp. Mais tey loo gis, je suis désolé, mal asaf. Li nga gis tey lu yéeme la, wallahi. Ñun ñu ngi mel ni ay xar yoo xamante ni noon bi daal daf ñuy yeew ci ay baat, di ñu manipuler. Te wax dëgg Yàlla, jullit war naa romb foofu. Jullit war naa romb foofu.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Non, am na solo, Oustaz. Xam naa ne ñu ngi ci waxtu yi mujj yi. Waaye itam du ñàkk itam dinañ dugalaat benn actualité. Yëg nga ne démb góor jigéen ñi dañoo bëggoon def benn réunion fii Sénégal, Dakar.
Wax nañ ma ko. Wax nañ ma ko, seetaanaguma ko nag, mais dégg naa ko. Benn waaye moo ma ko wax démb.
Waaw, léegi Guy Marius Sagna bindoon benn communiqué ci Facebook am, alerté. Ne na ci état wax. Sinon buñ ko réglé wul, askan bi dañ ko réglé seen bopp. Far état bind gàntal leen ne leen loolu di ngeen ko fi defee, ndax dafay sàmmawanteel ak sunu àq ak sunu yelleef. Ñun Sénégal dafa am lu ñu gëm nang nang ba loolu amut. Waa léegi, nuñ mën a tontoo ñooñu ba wax leen ne leen loolu du ngeen ko fi defee? Mënuñoo jéem a fexe rek ba criminaliser ko, wax ji jeex.
Wallahi, Alaaji Maalik.
Ndax yebaate weesoolu nga def sa annonce.
Macha Allah.
3 jours avant naan ay vendredi bii di ñëw danañ dem daje nangam nangam ba wax fi ñu koy defee.
Allahu akbar.
Est-ce que loolu yabaate weesu loolu? Est-ce que jotul ñu gën a soññaat pour ñu criminaliser ko, bu ko defee wax ji féetee bopp?
Allahu akbar, wallahi. Ah, Alaaji Malick, man de dama xaw a tiit ci réew mi. Fi ñu jëm, man xamatuma ko.
Doy na waar.
Olof day léeb di wax ne bukki bu yabee waxam mbaane Ca doxin wala.
ca doxin wala.
Nañ xoolaataat suñu bopp. Régime bi fi nekk tey, amul lu leen génnoon a sévère ci mbirum góor jigéen bi ñuy nekk ay opposant.
Ba manifestation bi mujjoon am te ñoom Oustaz Sall organisé woon ko fële ca place de l'Obélisque.
Hakaza.
Ñoom dong ñoo fa ñëwoon ci
Keroog bi Mbàkke Sall, Mbàkke si la taxawee di wax allahu akbaram jooju, yaakaar naa ne jamono jooju, yaakaar naa ne niñ taxawooye woon ci mbirum góor jigéen, Dafa mel ni ñun dañ ciy deltu ginnaaw.
fàtte xaju fi. Fi mu ne nag Jamra lañ jël dëpp ko moom.
Waaw, société civile bi yëpp, même régime bi fi nekk yëpp, dafa mel ni dañ ciy deltu ginnaaw. Man nag xaw ma lu xew. Ba tax na foofu moom, boo leen ko buggee laalloo sax, ñu naan la du fi amee. Waaw, xalaas wala xalaa mandir bàjjo du fi amee. Lu tax Malick, Alhaji Malick, affaire homosexualité amul lu ko gën a grave, amul bàkkaar bu ko gën a danger ci kaw suuf. Xam nga lu tax? Dafa ñëw pour rey lépp luy doomu aadama. Homosexualité masalan, bu ñu ko installé ci àdduna bi, kan mooy juddu?
Kenn. Kenn.
Léegi nag bu ñu toogee fi benn at kenn judduwul, bu ëllëgee mag ñi fi ne bu ñu fi jógee, ñan kan moo fi desati?
Kenn, kenn.
Boog ñoom dañu ñëw pour rey li ñuy tuddee geño. Loolu bokk na ci seen objectif, mooy rey geño, jëlee ko fi bu mu jeex tax, mooy jëlee fi doomu aadama yi daal, wala wàññi leen, canaliser leen ci loo xamante ni xëy na duñ bari yenn bariwaay yu jéggi dayo yi, nga man leen téye di leen manipuler. Yooyu yëpp bokk na ci objectif yi. Nit nag bu demee ba jàpp ne ah, doomu aadama yi daal buñ baree ci àdduna bi dañuy dem ba lu ñuy lekk wala lu ñuy naan sax da leen di tee. Yow xamoo Yàlla. Boo xamoon Yàlla, Yàlla nee na li ma bind ci ay xéewal, su ngeen doon lekk ren ba déwén di ko taal, du jeex.
Ndeysaan, yaa ngi annoncé waale émission Ganu Islam bii di ñëw.
Voilà.
Ñi nga war a waxtaanee planification familiale.
Hakaza. Boog loolu lu am solo la, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ma ñëwaat ci li fi ne tey. Malick, yaakaar naa ne tey man, li ma jàpp man ci sama xalaat bu gàtt, ku la waxoon ne tey boo ma joxee pouvoir bi, waxuma la sax nga jox ma palais bi, mais jox ma assemblée rek.
Majorité assemblée.
Majorité assemblée su ma ko amee rek, damay dóor loi bi.
Waaw, bokk na ci li may njëkk a réglé.
Bokk na ci li may njëkk rek.
Ah, fi ne yeneen réglé ngi jàll te.
Ñaata nit ñoo leen bind foofu sa assemblée pour ñu dugal loi bi, mais dañ koo rejeté.
Ñaata nit bari na lool. Ba tax na ñoom bu fekkente ne ñemewuñ ko,
Nañ ko yóbbu référendum.
Ñu yóbbu ko référendum, Malick.
Waaw waaw.
Delloowaat ko ci askan wi. Loolu ñun demande sociale la. Ñun askan wi dañ ko yàkkamti lool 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 lool. Waruñu woon sax voté foofu benn loi lu dul boobu dañ ko war a jiital. Parce que askan wi ñoo soxla loolu. Askan wi ñoo bañ li ñuy tuddee homosexualité.
Te nag buñ ko réglé wul tamit, buñ ko réglé wul, man xanaa moom li Guy Marius Sagna wax, maanaam ñoom bu fekkoon ne ñoom ñëwoon nañu foofu noonu te état bindul benn communiqué aaye ko. Ndi kon benn Ahmed Sow mooy dem wut ay nitam fekk leen fa.
Wallahi, parce que xurum xaa moom wax na ko de, nee na moom góor jigéen bu mu dajal dina la rey.
Waaw.
Te loolu nag bu demee ba société bi wala société civile bi di fajal seen bopp, boog ana état li mu fiy jëriñ?
Dëgg Yàlla.
Ba tax na état war na jël ay mesures am, war na jël responsabilité am ci mbir mi. Gaaw indil ñu loi bu koy criminaliser mu jóge fi. Kese kuñ ko jàppati mu koy def, ñu jaarale la ci fi yoon wax.
Yaya Jammeh de discours bu leer la ci defaan.
Discours bu leer, loolu la ñuy xaar ci ñi. Ñii tamit loolu la ñuy xaar ci ñoom. Mais nekk fi di moytu di wax naan ah pare guñ wala dañ koy càmbaraat, dañ koy xoolaat, yooyu yëpp yaakaar naa ne wax yu daanu ci saret la pour man. Nañ gaaw régler ko mu jeex. Buñ ko mënul régler, ñu jox ko Sénégalais, ñu yóbbu ko référendum, ñu voté ko. Ñu dóor loi bi ensemble mu jàll. Jàmm ne ñooy. Xoolal ñi fi jaaroon barke Dembo Ndiaye. Temps yële ci gànnaaw, ci kanam.
Waaw, ci ginnaaw.
Lan lañ fi defut? Dugg fii biir réew mi, fu ne lañ dem, photo wu di sinabak di live ak yu kenn xamul.
Waaw waaw.
Ñii tey ñëwaat di wax naan dañuy feet, dañuy def feet fii.
Réunion ba annoncé ko.
Réunion ba annoncé ko. Xoolal fit woowu. Te yaakaar naa loolu régime bi fi nekk daawuñ ko ñeme de, ñemewuñ koo def.
Moo tax Moo tax ñëpp war a soutenir Jamra.
Man de dégguma ko. Loolu la.
Waaw, Jamra ñu ngi koy xeex di ko politiser naan Jamra nangam nangam, mais Jamra dañ ko war a soutenir.
Wallahi, parce que mu ngi dimbali l'islam.
Waaw, Jamra wàccul àndam de.
Wallahi lazim. Mu ngi dimbali l'islam de.
Jamra mu ngi xeex.
Man de li ma la wax Malick léegi, régime bi fi jóge, li ñu déngoon déngoon, man mosuma dégg yu mel nii ci seeni régime. Ba tax na ñii ñuy woote wooy jub jubal jubanti, ngel la waay jub jubal jubanti jooju nañu dimbale.
Incha Allah.
Lépp loo xam ne jubut nañ ko Teel a réglé.
teel a réglé.
Sénégalais yi mën a noppalu. Mbirum góor jigéen nañ ko réglé. Nañ jël loi bi yóbbu ko assemblée, voté ko, ñu criminaliser ko. Kenn ku ne xam fooy féete. Wax ji ferenku laay. Mais ñaari fan, ñetti fan, ay góor jigéen ñëw def délégation dugg ci biir réew mi, di wane ne ñun dañuy def ay réunion, ñii di photo fii, ñii di daje fii yu kenn xamul. Yooyu yaakaar naa ne bu ëllëgee mën na jur lu bari ci biir réew mi. Te Guy Marius Sagna nag maa ngi saluer taxawaayam boobu noonu, am na solo. Waaw, loolu moo nekk nag seen devoir ñoom ñëpp. Képp koo xamante ni tey yaa ngi ci régime bii, nekk ci parti pouvoir bi, loolu moo war a nekk sa taxawaay, parce que ñoom yor doole, ñoo yor lépp. Luñ fi bugg a jëlee, jëlee ko fi.
Macha Allah.
Ba tax na nañu ci dimbale. Ñun daal loolu lañ yàkkamti te ñu ngi leen koy demandé. Nañ ci taxaw bu baax a baax, macha Allah.
Noonu am na solo, Serigne Mohamed Sow. Yegg si nañu fu ñuy yëkkatee jotaay bi. Ana yan kàddu la ñuy ngay tàggoo rek ak mbokk yi seetaan?
Macha Allah, xanaa di kontaan ci yow. Wala di kontaanaat ci yow.
Jërëjëf Sow.
Parce que duñu deñ di la ndamoo, di la puukarewoo, Malick.
Alhamdulillah.
Di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ak wér la. Yal na Yàlla aar la, sàmm la. Comme ni mu aaree alxuraan ak kaaba jële. Yal na Yàlla aaree la noonu. Foo jublu yal na fa yiw Yàlla jublu. Loo jàpp yal na ci Yàlla def loxoom, barkel ko. Parce que sagu lislaam nga.
Alhamdulillah.
Sagu ummal islaam nga.
Alhamdulillah.
Sa taxawaay ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax. Wallahi Malick, damay toog wéet man kese di la ñaanal, parce que fi nga taxaw waroon nañ faa taxaw. Yàlla nattoo la yow nga taxaw fa. Boole ñëpp. Ndeysaan. Li ma gën a neex ci yow, xàmmee woo murit, xàmmee woo tijaan, xàmmee woo xaadir. Fii lu fi xew ci biir dëkk bi Latmingué fii, day mel ni yow foofu nga bokk. Taxaw fi taxawaay boo xamante ni daal ku amee puso di ñëw, di boole ñëpp.
Macha Allah.
Ba tax na ñun loolu dañ ciy kontaan te ñu ngi la ciy félicité, di la ci ñaanal yal na Yàlla may la wér ak wérle. Cabinet Tawfekh TV bii, yal na ko Yàlla suxali.
Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla barkeel. Yal na ko Yàlla soppi ay télévision yu bëri. Yàlla mën na ko, mën na ko, yal na ñu ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Rajo bee nga nekk tamit, macha Allah, mooy Lat FM, yaa ngi fay liggéey liggéey bu mucc ayib.
Alhamdulillah.
Surtout nag ci mbirum diine. Te jullit bi amoo lenn ci kaw suuf lu dul sa diine. Ba tax na boo góorgóorlu ci sa diine rek, Yàlla moo lay dimbale. Te yaa wax dëgg Yàlla gis nañ sa taxawaay ci diine ji.
Alhamdulillah.
Boog ndimbalu Yàlla, Yàlla na la Fekk foo mën a ne.
Amiin, ñu bokk, amiin.
Ibrahima tamit ñu ngi koy ñaanal, moom tamit rakk ju mat rakk la. Rakk ju neex a yilif la. Wax dëgg Yàlla, saa yoo jógee mu jóg. Lépp loo ko sant mu def ko, loo ko tere mu ba ko. Na jàpp fi mu jàpp. Yal na Yàlla may ñu wér ak wérle.
Amiin yaa rabbi.
May ñu gudd fan bu ànd ak xéewal yu bari, macha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Di répété waat sunu waxu sëriñ. Yal na Yàlla defar seeni mbir.
Amiin yaa
te defar sunuy mbir. Te def ci poos yi dara. Yal na Yàlla may 52 milliards. Nee na 52 milliards la soxla.
Amiin yaa rabbi. Nee na sax bëgg na Yàlla jox ko ci avance.
Macha Allah, yàlla na ñëw ak jàmm, macha Allah.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Jërëjëf Alaaji Malick, kontaan na.
Macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi doon seetaan seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV. Woy leen di bind seen i commentaire, waaye ak seen xalaat itam ci émission yi. Programme yaa ngi ñëw, incha Allah rabbi. Ñu ngi waaj màggal gi, da ngeen gis ay émission yu bees, bokk na ca waajal màggal, waaye feeñal werakaan itam, incha Allah ñu ngi koy togg, waaye itam ak tam gëstu mag ñi nga xam ne waa mag mu ci nekk dañ lay dem jël gëstu la sa jaar-jaar, xool ni ñu koy waxtaanee ba mu gën a am solo. Loolu na ngeen ñu xaar incha Allah, te ngeen yokk ñu abonné incha Allah, ngeen yokk ñu doole. Ku ci nekk na jël lien bi dugal ko statut, mbaa nga foo ko mën a tasaare rek nga tasaare ko fa. Ñu bañ a fàtte tam Facebook bi na yaatu rek, bu ko defee dana gën a am solo. Di jaajëfal Ibrahima Sall mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, waaye tam moo féete woon tamit ci montage bi. Waaye jaajëfal Mamadou Thiam Pakala ci liggéey bu rafet bi, waaye jaajëfal ñoom Awa Sow ak Assane Ba. Di leen wax ne Cabinet Tawfekh mu ngi nii di xaar seen xalaat ci lépp lu ngeen bëgg rek chaîne bi dox ci. Incha Allah muy doon loo xam ne bu ci chaîne bi doxee dana amal njëriñ ku koy seetaan, te lislaam du ci mer incha Allah. Pare nañ pour loolu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wooy ci sponsor yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack, nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji, Serigne Mohamed Ka, doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions. Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, Waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk si Kaolack, nekk si Ngaan Saer, nekk si route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel. Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu lew nañu seen, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp ku njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp, mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu. Yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack, ca Ngaan Sayer, te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir. Mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.